Tous les Parisiens, je vous dis bonjour et bon lundi. Mbappé, bonjour Neymar, Marquinhos, Kimpembe, Wijnaldum, Idi Gana Gueye, qui encore, Donnarumma.
Sa xel bi du fa Dem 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 ba tàngoor bii nga xamante ne tàngooru.
Messi. Hakimi.
Tuddal ku la neex.
Les amis de Paris, mes nouveaux amis, j'ai changé de garde-robe d'amis. J'ai changé d'amis. Vous êtes mes amis.
Moi.
Mes amis sincères.
Waa, t'as retrouvé tes amis de Dakar.
Mes amis de longue date. C'est vous.
Yow yaa ñu war nii.
Mes amis d'enfance, c'est vous. Mes amis de Paris.
I don't I don't believe it.
C'est vous. Mais I'm here. Mes amis de qui? De Rouen. Mes amis de Reims. Mes amis de Vienne.
Kakata.
Mes amis de... Vous êtes mes amis.
Kakata.
Je vous adore.
Kakata.
Idi Gana Gueye. Abdou Diallo. Yeah. Léegi kii.
Ñaw les Dakar waa ñun ñii.
Yow kii frère Idi Gana Gueye bi yow. Kii Gana Gueye.
Ah, dafa yàggul nag.
Yaa ngi Idi Gana Gueye. Je vous passe le bonsoir.
Gis nga.
Je suis content.
Waaw, kii daa dama wàccu.
Du yoon de, yoon rek yoon. Waru woon mu ñëwaat fi ñu toog ak yéen.
Kakatar.
Dafa
Yàlla bare doole, c'est ce caméléon.
Dañ maa dàq foofu de.
Déedéet kay.
Kakatar dàq nañu bu yàgg lan Kakatar. Ñaari émission laa fa def xaw ma.
Ma ne Kakatar day
Ma dem fa juum ne leen juum naa. Yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ naqar deret.
Eh, waxuma boobu Kakatar de.
Ankay yaa ngi tooñ Yaa ngi tooñ Bouba Ndour ak Modou Gueye.
Kakatar bi
Ami Linguère, kii Linguère.
Fa man
Ba mi Linguère.
Waaw.
Modou, est-ce que bàyyi Modou daa mel ni li ma def lañ ko def.
Yéen a yam.
Modou bàyyi, ah, dàq nañ Modou. Kakatar.
Yéen a yam baax.
Kakatar bi mooy yaaw moom day yeew rek daal di xool kenn fasal la kanam ñu dàq la. Maa ko wax, maa tey, maa tey Jirim Masamba Jirim sama xarit bi.
Yàlla xam na ne bi may wax Kakatar.
Ankay
Ni mu demee changé couleur.
Wax yi sew nga indi.
Dem ba fële changé ñibbisi. Léegi nag comme ñibbisi waat nga.
Kakatar gi nga fàttaliku.
Jëlal ji ko sénégalais.
Mooy Bouba Ndour ak yaa aw ñoom nga bëgg a wax ku leen neexul dañ koy dàq ci kakatar gi. Ndax dàq nañ ma daal. Dàq nañ Modou Gueye, dàq nañ ma, dàq nañ baan. Nga ne ñoom dañ dàqaate. Yaa ko wax. Ayca na ngeen def waa Sénégal. Fi ñu toll nii li ma am ci nuyoo laa leen di jox bu ngeen jëlee. Jaf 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 may leen ma jaf jaf. Seen caméra yi amut jaf, amut jaf. Maa ngi ñuul tukk te lii indaale wu ma ko. Jóge Paris mel nii.
Indaale ma dëgg yàlla.
Jóge Paris mel nii jaf jaf.
Naa ko leer nga indaale.
Yéen a ngi may dégg.
Yàggoo fa.
Donc yéen waa yéen laay waxal. Waa Sénégal nuyoo bi ma am laa leen nuyu. Bu ngeen mënee, vous le prenez. Bu ngeen mënul, vous le laissez.
Kese. Soppee ko gaaw.
I don't care. J'ai de nouveaux amis.
Ah.
Je suis milliardaire dans la tête.
Dootoo waxte
Je serai bientôt pro.
Très bien.
Alors le reste, je gère pas.
Yow kay tulee. Wallaay tulee.
Salaamaaleykum Diaw.
Ay waay Abba tulee.
Na ngeen def ak coono yi.
Yàgg fi te rek.
Gis naa leen ngeen toog fii di waxtu rek ma ne ah xoolal ñee.
Wallaay ndeysaan ñuy ree rek.
Maa ngi dem canal.
Waaye boobu bégal nga ay ruu nag.
Ci yoonu canal.
Naka jekk bégal nga ay ruu.
Yàlla na yàlla defal leen Ndeysaan.
Man dama doon xëy chaque jour ma yër. Naan waa yow kii dugalagul Snap. Waa Instagram. Waa Facebook. Waaye ña nga ma dundal ca soirée ba rek loolu rek tax na nag ma baal la.
Yàlla.
Wax dëgg fa loo nekk nekk kàkkatar jégal naa la loolu Parce que même ñun tamit dund nañ li nga xamante ne moom moo di nekk ak ay star.
Bëgg ci soirée bi. Wallaahi.
Non mais Abba nga toog nga xaw a def nii. Jékki saay da nga mbas sax Birane.
Wallaahi.
Jël Mbappé. Mbappé ne nii ma naan ko man la Mado. Je fais l'émission.
Barke yàlla. Birane tuuti laa ko Birane tuuti laa ko Nii laa ko def nii rek daal di ñëwaat fii.
Fàtte ni yow la. Lii da lay def.
Youssou kay moom laa bëgg a toogal waxtaan ak moom.
Waaw.
En tant que ay collègue Youssou.
Waaw.
En tant que sama collègue la Youssou. Sama collègue la waaw, en tant que collègue de milliardaire mu toog ma toog mu teg projet yi ma xool lan laa ci ànd ñu signé ko li ma ci àndul duñ ko ci waaw ci xel la.
Milliard Ñeenti fan nga am milliard.
Youssou bu la arrangé nga xool bis nga boo toogul ak man amoo jot ma toog ak El Hadj Ndiaye mbaa Bougane yaa xool rek milliard seeni milliards ngeen yor ma yor seeni milliards.
Ah, yéen milliardaires.
Waaw mbaa kii Jupiter Diagne wala ay Maymouna Faye Ndour Faye. Boo amul jot Youssou ma toog ak El Hadj Ndiaye wala Bougane wala Jupiter Diagne wala Maymouna Ndour Faye.
Waaw man Man moom xam naa dama toog ak kenn.
Ah oui. Buuba boo ma wooyee bu ma occupé wul rek wool sama rakk bi lom.
Sa nawle milliardaire la
Non, sama rakk milliardaire la. Buuba wool sama rakk bi lom. Yaa ngi njaga woo leen sama rakk bi. Bu dee Bandour la moom na woo sama doom Mohamed. Waaw, doomu milliardaire la, doomu milliardaire day woo sa sama doom milliardaire. Youssou boo ma soxlaa woo ma. Bu dee Ayda la moom day woo Mami Thiam.
Ay yéen milliardaire ci tët neex na de.
Waaye yéen Nuyoo leen de ah.
Nuyoo yow. Paris moom am naa ne yaa nga fa jëlee.
Milliardaire ci tët neex Ayri nag mi ngi lay nuyu.
Ah. Bàyyi leen wax ju sew yéen ñi ne sama nopp bi. Ay 20 oto yeeg 20 kër yeeg yooyu yëpp.
Tudd la nga jëlee
Na yem Paris. Loolu yëpp Paris laa ko waxee. Dara du ci dëgg. Na fa yem. Salaamaaleykum Diaw.
Maa ngi lay nuyu Abba, di nuyu mbokk téléspectateurs ak ñi ma bokkal plateau bi également. Comme ni nga ko waxee, c'est toujours un plaisir partager ak yow li nga xamante ne moom moo di ay plateau, parce que lépp lu jëm ci kontante, mbégte dañ koy dund, te comme ni ñu koy waxee, yëf yi day mel ni ñi nga ci kër ga. Kon yéen ñiy seetaan, enjoy leen, parce que émission bi tey nar na neex incha Allah.
Ay ca fi seen kër la, day mel ni yéen a ngi seen biir salle, waaye day mel ni yéen a ngi seen biir néeg toog di seetaan seen ay collègues wala seen ay xarit, ay camarades yoo xam ne ñu ngeen miin leen. Donc toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, ñi kaf di ree, c'est ça. Loolu mooy objectif émission bi, mooy but bi, waxtaan ak yéen, génne la télévision yóbbu ko ci mbedd mi. Table bii table la boo xam ne showroom bi laa ko dippee. Seetu bi ngeen ci seetu, ku ci nekk di ci gis sa bopp. Ah, dërëm.
Wallaay li Yokkoon nga ma kañ nga wàññi 100 francs.
5 dërëm wala 10 dërëm mbaa 20 dërëm. 100 francs. 100 francs.
Waaye dañuy wax rek, cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Wane na ne li mu jëlee Paris tàng na, comme ta Paris va chauffer. Xam man sax dégguma français, waaye li mu jógee Paris Branché na ma ko Ba lakkal naa leen ne Paris tàng na.
Yaa ngi ci yoon bi. Fi nga nekk baax na.
Macha Allah.
Déedéet, man xam nga lu ma Booy dem bii pa
Da nga joxe parisien.
Noir
valise bi dimbali ma, utal ma ci fu ma noyyee ñaari pax yu sama bakkan yi di noyyee. Fu ma fi bàyyi bii pa dina ma metti torop. Du ma dem, jarul visa. Moom yóbbaale.
Dinaa demaat, maa ngi demaat seetaani finalu Ligue des champions bi.
Wa dama bàyyi ma nuyoo.
Ma ñibbisi après soog a demaat ci li nga xam ni moom mooy le grand bal des Africains.
Comme acca nañ ñu nuyoo.
Eggali.
May nuyu Sénégal yëpp, rawatina sama fans yi, ndax football ma xaw ma ci dara, ay Mbappé ak ñooñu ñëpp xaw ma leen, moo dem woon yóbbaalew ma. Di nuyu Sénégal yi, di leen wax ne chaque altine nag nii lay demee, day tàng jër, parce que ñi fi nekk lépp loo xamante ne dañ koy génne ci suñu gémmiñ yi mu war a dugg ci seen xol yi pour bégal leen kese la ñu wax. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, waxtu wi ñi ngi toog ñoom ñëpp diñu jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Di nuyu ñi ci hôpitaux yi, di leen wax ne yàlla na Yàlla wéeral leen ba ñu dellu suñuy activité. Di nuyu Sénégal yëpp, kilifa diine, kilifa aada, rawatina sama nawle yi ma bokkal plateau yi, di leen wax ne Aba ni nga jëlee Paris daal noonu la. Chauffé rek na tàng jër.
Moom du sedd, day tàng.
Maa la wax lii.
Membrane juin bi damay dem Amérique, 11, 12, 13, le 14 ma ñëw Paris, ñu def Bercy, le 20 ma delluwaat.
Waaye ni nga may tàggoo yow, sa yaram da ci daw, ni nga may jekki di tàggu di ñëw, di tàggu di ñëw.
Yegg ba pare Mamran.
Waaw.
Li may gën a neex ci sama àdduna, dafa bokk ci ma yegg Amérique wala ma yegg France.
Waaw. Waaw.
Dina woo après vidéo.
Waaw.
Nga nekk caaro di ma wuyu.
Waaw, Yàlla baax na, xam nga Aba.
Naan la Mamran foo ne nga, ah, maa ngi caare loolu ni may neexee Yàlla.
Waaw, loolu parce que bu ma la woowee da ngay wax normal.
Waaw.
Fii moom doo fi wax ak man, waaye fële bu ma la message léegi nga may tontu rek léegi léegi, man loola ma jaaxal. Fii du daa boo xam message da koy glacer, waaye fële bu ma koy message mu may tontu léegi. Waaye Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Am na ma ne ay
Waaw, da ngay wane waaye baax na. Waa Aba, damay nuyu waa Caaroy, di nuyu waa Yëmbal gi ma juddoo, ni ma ko tàmmoo defee. Waaye tey damay jël nuyoo bi yóbbu ko ba Ndar, ndax fa laa newoon jeudi bi passé, baa nga woon Saint-Louis ci soxna si Aminta, sama chéri boobu di Aminta. Yuusu nakate lu mu woy ci ceebam Ndar war naa woyaat ceebam Ndar. Barki Seydi, musuma gis mukk ñu mën a togge ceeb nii.
Kan moo ko togg?
Aminta ko togg.
Mbay la xanaa.
Aminta Mbay, waaw, seet la ci Penda Mbay.
Laa ilaaha.
Waaw, may nuyu bàjjan Walimata.
Bàjjan.
Di nuyu sama goro.
Te moon nga fu neex.
Waaw, àddina ndara ci ndax
Dal. Am yar.
Dañuy la napp.
Am Bi la mën teraanga.
5 minutes doo dugg andi añ bi. Kenn du ñoom.
Mën gan.
Waaw.
Mën laa nax nag yow gan gi.
Waaw, dañ lay nax.
Boo xiifee, boo toogee 11 heures la ñuy lal.
Waaw.
Di la waxtaanal.
Waaw, moom laa lay wax.
Li seen maam def.
Waaw.
Li Golbert Diagne def, sama maam Alaaji Maajoor Siise def.
Histoire ba dañ lay andil.
Indi kuddu teg demaat ñëw indiwaat la beneen.
Ah, tegab karaaf dem.
Wan la Seexul Xadim bàyyi bas ak baara.
Maami dana Waaw, góor ga demoon nga Waaye yooyu yëpp dañ la xew.
Maami dana ak Cheikh Mbacke. Ndar. Fa def.
Le 5 septembre.
Dem indi ay karaaf.
Waaye bu añ bi ñëwee, ah, nga xam ne kenn du ñoom. Ma leen di nuyu, di nuyu sama goro Ablaye Diop. Maa ngi woon Soor, di dëkk boo xamante ne wax dëgg Yàlla, waa Ndar may nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di nuyu sama soxna Nafartiti Khadija Séri Mamran. Sama xol bi laa ko dugal, yaakaar naa fa ma ko fa def daa sori. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Lan ñoo Khadija, frère yi ak sœur yi dañoo génn ci néeg bi, jox leen néeg bi wala?
Waaw, déedéet, damay nuyu waa Ndar rek, foofu laa mën a yem. Sa lamañ wi ci boppam.
Fu ngeen doon fanaan?
Ay de xaw ma fa man fi naan.
Nga yow mii man xam nga man ma laa xam.
Waaw.
Boo gisee Kadisa rek.
Waaw.
Da ngay bëgg mu lay raayal sa bopp, di lay raayal teen.
Waaw, loolu dara si ne.
Waaw, Te yow xam nga comme da ngaa bëri kersa, doo bëgg sa bopp nit ñi di ko gis.
Loolu dara si ne. Damaa gaaw a kontaan.
Da ngay bëgg di wéete ak moom.
Damaa gaaw a kontaan. Damaa gaaw a kontaan.
Waaw, man ngeen doon wéete.
Waa da Aba.
Waaw.
Xam nga da ngaa jóge Paris.
Man ak moom séq nañ lii.
Da jeexal nañ ko sax, waaye da ngaa jóge Paris. Yow Bercy bi ñëwagul, nga indi fi tàngoor woo xam ne tàngoor wi da nga fa bëgg andi ba ci man. Yemal ci fi ma la wax.
Xooj nañ la.
Waaw, ba ma ko jax.
Xooj nañ sa tànk.
Waaw, ba ma ko jax.
Xooj nañ ko xooj.
Aba, la la.
Dama lay laaj ak sa diggante Yàlla.
Waaw, xoñal ma la la.
Xooj na la.
Waaw, xoñal ma.
Xooju nga.
Waaye.
Da nga xooj.
Waaw, Aba, lan la? Waa xanaa daa am benn xooj ba.
Vite fait Ndar ñëw nga xooj.
Wax ñu loo indaale Paris.
Xooj nga sa tànk.
Aba, li nga jëlee Paris doon na ko wax Yàlla.
Waaw. Waaw, am na luñ ko jox. Nan ko wax secret bi.
Ndar vite fait Ah.
Waaw, xooj naa. Waaw, Aba, lan la?
Ah.
Waaw, yow lan mooy sa problème?
Xam nga dañuy tooñ. Xam nga li dañuy tooñ.
Ah, ndeysaan, oh, allahu akbar.
Xam nga li dañuy tooñ.
Alaaji Malick.
Xam nga li dañuy tooñ.
Yaa yey wax. Yaa yey.
Ah, kii mooy Demba Ba. Demba Ba, ancien international.
Yaa yey wax, yaa yey, yaa.
Alaaji Malick.
Kenn ku ci ne jox na ko 8 millions.
Mamadou Diallo ngi nii, Abdou Diallo.
Abdou Diallo.
Abdou Diallo ngi nii, ndeysaan.
Très bien.
30 millions jàll na.
Kii mooy Kimpembe.
40.
Dëgg.
Kimpembe ngi nii. Ndeysaan, Kimpembe.
Ah, loolu daa fekk fa yu jeex.
Kii mooy kii bi kii kan la waay?
Ah.
Yow kay.
Portugais bi.
Woon yaa.
Laaj ma ko.
Boo amee xaalis Boo amee xaalis neex
Danilo Lopez. Danilo Lopez, kii sama kii nag ñëpp nee nañ maag moo bokk ndey ak baay.
Yaa ngi moom.
Waaw, da ngeen a nuroo, ndel bee leer.
Danilo Lopez.
Seen ndel a leer.
Kanati.
Borom xaalis bi neex naa bokk.
Kii mooy Wijnaldum.
Wijnaldum.
Mooy Hollandais la.
Wijnaldum.
Ñun ak ñoom ñoo bokk poule ci Coupe du monde bi.
Wijnaldum.
Mooy numéro 6 mooy, mais Idrissa Gana Gueye ko teg ci banc bi. Mooy Wijnaldum, moo nekkoon Liverpool, moo ñëw PSG ak kan. Xaabila ma ngi nii kii.
Bul dem.
Génnal.
Demal kay.
Histoire daf maa dimbali ci xaabilaam mi. Kaay kaay, El Hadj Malick, kaay ci man.
Xaabilam.
Xaadilam.
Xaabilaam mi dafa am loo xam ne Yàlla daf ma cee suturaal, sagal ma ci. Mooy kii maay première nit, man nit.
Waaw.
Bu mën a taxaw wax ne xaabilaam nee na ma.
Déedéet.
Mës ta wax ak kenn, kii du wax, mës ta wax ak kenn.
Moom ban xeet?
Man la njëkk a waxal ci doomu aadama.
Lan lay làkk?
Ma ne ko ndax dégg nga olof? Mu ne ma bien sûr, waa Sénégal nekk leen ci jàmm.
Très bien.
Kii la woon.
Mooy ki daan nii. Man la njëkk a waxal ci àdduna. Keneen ku la ni xaabilaam ma ni.
Xanaa fu la jee bare.
dëgg.
Xaabiraam bi moo waral.
Xaabilaam man la njëkk a waxal ci àdduna ne ma dégg naa wolof, Sénégal nekk leen ci jàmm. Ak leneen li ma xaabilaam wax.
Ah, mais
Parce que xaabilaam am na fi ñetti doom.
Luy loolu?
Sénégal fii.
Aba.
Ëmbal Ëmbal na fi ñetti doom.
Xaabiraam fi la dëkk. Ñetti doom kay fi la dëkk.
Aba, loolu am na étiquette.
Léegi.
Ah, dañuy laajte rek.
Léegi.
Ay jékki rek wax.
Comme dañuy waajal le 10 juin.
Ah, baax na.
Avant premier bi Grand Théâtre.
Ñëw na nag ak force.
Le 18 juin. Ñuy dem foofu nga xam ne moom mooy ca Accor Hotel Arena.
Ki dafa ragal dana ñamax.
Nañu dem xooli clip bu Youssou te ñëwaat léegi ci plateau bi, mënatuma toog. Ah, sama xarit yee.
Xam nga lan mooy problème?
Dàq leen ma.
Ki dafa ragal.
Dama bëgg waa
Biir le 18 ci boppam.
Youssou.
Le 18 moom moo nar a réer ci kaw scène bi, Youssou di ko wër.
Youssou. Bu ma la arrangé téema, bu ma la arrangé wul ah garaawul de. Nee xam.
El fenómeno, el fenómeno, el fenómeno, el fenómeno. Yeah! Loxo ca kaw. Ça c'est Youssou Ndour. Messi, est-ce que ça va? Youssou, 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 Youssou. Est-ce que vous êtes là? Si vous êtes là, criez fort. Est-ce que vous êtes là? Messi est là. L'Afrique est là. Yéen a ngi nii. Aca, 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 aca. Est-ce que l'Afrique est là ce soir? Est-ce que Messi est
Li nga xam ni moom mooy le grand bal Bercy yi amoon na amaat bii bu kañ la woon?
Bu daaw.
Benn musuma fee fekk.
Non, il y a 2 ans.
Daa waaw.
Ça def 2 ans Covid.
Benn musuma fi 2017 boobu ñëwaguma at
Waaw,
Il y a 2 ans
lañ ci topp ma ñëw ci télé bi. Donc musuma am chance daal di fekk lu mel nii. Moo tax ren dama teel a avisé Youssou.
mooy le dernier.
Waaw, mel na ne yëpp fekk na la fi nag fi mu toll.
Dama waaw, man maam daan ci tool yi rek laa nekk.
Waaw, rythme boobu nga yor fi mu toll dara ump la.
Ci tool yi laa nekk rek, mais wax naa ne Youssou ni ko peut-être yi daan am fekk na fi ñoom animateur yëpp, ñoom Amina Poté, ñoom Mado, ñoom Pape Cheikh, ñoom Bijou Ndiaye, ñoom ñëpp, ñoom Dërëm, ñëpp ay événement yu mag yi fekk na leen fi.
Waaw. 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 Waaw.
Mais man musuma fekkee Youssou Bercy.
Waaw.
Donc bu ren bi moo tax dama cee pare ñetti solo.
Waaw. Yow mi.
Fekkee
macha Allah.
Waaw, balaa
ci Bercy ba.
Waaw, da nga am ab dal spécial.
Youssou di ñëw rek deux Bercy laa bëgg.
Da nga am ab dal.
19 heures lay commencé,
Yow mi.
Waaw,
20 heures la Youssou di yéeg.
Très bien.
dëgg la.
Damaa ñaan yàlla ñi dugg 18 heures am nañu chance fekk sama premier entrée.
Waaw, dëgg la.
Attaque bi loolu dina métti de.
Waaw, génn dugaat def deuxième entrée.
Oh,
Yow mi.
attaque laay lay la laa.
Engrais nga ko jël.
Non, Paris pare leen.
Bàyyi Youssou way 300
Nga demaat def troisième entrée.
ma fekk Youssou entrée, moo xam mu may ma pause wala ma fekk ko ci kaw scène bi rek.
Waaw, bokkoo ak Youssou cor li nga yaakaar bokkoo leen ko yéen ñaar.
Abaa nag ci ngay wuyu ma.
Trois show lay doon.
Moom na ko ñetti ñoo ko bokk.
Ah, man de damaa waaru.
Waaye ci ngay xamee ne nag tubaab ba mun a organiser.
Waaw.
Ah, am nga ay tubaab yi la organisé.
Dama ragal ca ñetti solo ba ngay kii ñu ne la temps bi jeex na descendez.
Jeex na, dama toog fee.
Ma ne leen réglé leen de, bugguma coow, réglé leen.
Waaye tubaab ba mun a organiser.
Ah, da nga am ay tubaab spécial yi lay organisé
Barke yonent bi.
Waaw,
yow.
Ma ne la laaj ñi buñ fa demee war a dugg foo ne ñun ñi ngi Ndakaaru.
Tey nga dee.
Ñu ne la am na ñu ñëw te dugg ñu de.
Def leen ma ne ah.
loolu dëgg la, loolu du fa jeex.
Maa la wax lii.
Am na lu la daloon.
Loolu am na Bercy.
Am na lu la daloon.
Tardé ma doon, waaye Youssou xam ngeen ni bu ma yéegul Youssou du way,
Te la la daloon fii.
Loolu
dama ciy teg lu métti. Léegi fi nga xam ni fa la ñu jëm mooy li nga xam ni mooy Youssou bi muy way ceeb. Boobu xalaatuñu ne maanaam ceeb dina yegg fi mu yegg tey.
waaw, cher na.
Ceebu jën la teg togg ko, moo tax Youssou way na lu ne.
Bilaay ndeysaan.
Youssou way na lépp.
Yal na yàlla wéral.
Ah, way na lépp.
Lu waay way da ngaa wayaat.
Wayete
Wallaay dëgg.
Youssou way na lépp.
ah, ku ne aw mooy way.
Te nag te Aba woyam lu mu gën a yàgg gën a neex, loolu jaaxal nañu.
Way ceeb. Lay dëgg la.
Dëgg la.
Lu mu gën a yàgg gën a neex, gën a digle, gën a yeete.
Gën a dig
Parce que nee nañu woy su diglewul,
Yeetewul.
yeetewul.
yeetewul ay nax la te musuñoo nax.
Foo jóge balaa nga ñëw fii?
Te kaay ma
Fi ma jógee, maa nga jógee ca Bawal, Jurbel, Kër Cheikh.
Ban dëkk? Bawol nga jóge. Foo jóge?
man Podor.
Fan mooy seen dëkk?
Ah, caaray géej.
Seen cosaan Caaroy. Kon yow ba tey nekkoo Dakar.
Caaray géej.
Ñun ñëpp la wayal way wi ne miin nga Dakar.
Waa déedéet. Waa mi na Dakar.
Wallahi
Xam nga ni Ndakaaru neex na.
Xam na ne
Heure boo añee ba noppi maam daan wala balaa ngay añ sa xel ci li muy nekk
wallaay dëgg
waaw.
mooy ñëw cosaan.
Waaw.
Xam nga ni Ndakaaru neex na.
dëgg la.
Waaw, xam nga.
Wallahi maa ngi woon ca Ndar Géej Rosso, foofu nag nañu doxantu woon.
Fi nga nekkoon fan la?
Buñ fa jógee nag am na lenn lu kii wax tuuti rek dama ko ciy ñambaas. Xam nga dafa ne woyu Youssou bu diglewul yeetewul. Da nga dem ba am na benn association bu mag boo xamante ne dañuy yëngu ci njàng. Dañu créer ibbi benn livre boo xamante ne bépp woy boo xamante ne Youssou Madjiguène bind na ko dañ ko ci def. Commencé ko dugal nag ci li nga xamante ne moom moo di système éducatif bi, xale yi di ko jàng.
Ndeysaan ndeysaan.
Donc imaginer loolu lu mag la.
Maam Raan mi balaa ñu ñëw ci yow, maam Raan mi dafa am wax ju ñu wax ju am solo joo xam ni damay wéet di ko xalaat. Mooy ay woyu Youssou boo dindee musique bi.
Waaw. Boo ko taxee ci mimbar wax ko kenn da koy dégg.
Exactement. Moom la professeur yi def.
Man nga kaa taxaw ci mimbar wax ko.
Waaw waaw.
Waaw, déedéet déedéet.
Bu musique bi daa dañee rek.
Boo dindee musique bi rek man nga kaa taxaw ci waaraate la di.
Nga déglu kàddu. Alalu mbooloo bu ko fowee.
Waaraate la. Bul ko foowe.
Waaw. Ci góor gi nee na.
Ah, du bu la déggee nga waaw.
Góor gi nee na àdduna kenn xamul.
Incha Allah.
Waaw.
Góor gi waxtaane ko.
Waaw, waxtaane ko.
Ndax ma kii maam benn xale bu ndaw bu ànd ak mag.
Waaw.
Mag mi yéeg ci kaw mbaam mi, xale bi dox.
Waaw.
Ñu ne mag mi amul yërmande.
Waaw. Waaw.
Mag mi jël xale bi teg ko ci kaw mbaam mi moom dox, ñu ne xale bi amul yar.
Waaw.
Ba
Ñoom ñaar ñu ànd yéeg ci mbaam mi, ñu ne ñii ñoo ñàkk xel.
amuñu xel.
Waaw.
Ñu ànd di dox téye mbaam mi kii, ñu ne waaye ñii ndax wér na lu mbaam di jëriñ.
Waaw.
Léegi nag Youssou moom day laaj loolu.
Waaw.
Maam ci àdduna foofu la toll. Bu dindee way wi lii imaam mën na ko waraate.
Foofu la toll. Waaw. Waaw, mën na kaa waraate.
Dëgg fa yàlla.
Te ba pare Aba dinaa la wax ne la. Ah, Youssou bi muy way ceeb booba xalaatu noonu ne ceeb den ko dugal ci palaat bi.
Dëgg la.
Sunu palaat bi den ko dugal te ceeb.
Patrimoine ji UNESCO la dugg.
Axa kay. Xam nga boo demee Ndar dañuy lay am ñeex, am ñeex dañ koy lay.
Dëgg la. Ay waay.
Dañuy layam ñeex.
Maam daan dimbali ñu nag ci Ndar, dimbali ñu nag.
Ca lay boobu nañu nara wax.
Déedéet déedéet, moo yey way wayam ñeex. Xam nga ñeex mi da axa kay.
Daa way ñeex. Way ñeex de.
Waaye yow ceeb amulam ñeex.
Mais Youssou daa way ñeex.
Am na ñeex ceeb.
Waaye yow bo
Non, Youssou ndax dafa way ñeex.
Déedéet déedéet ceeb la waay.
waaye bu woyee ceeb way nam ñeex. Bu mu woyee ceeb rek way nam ñeex.
Lii kenn mu
Dakar de dégg ma Youssou fu mu waye Dakar ak kaan dëbb
Ay
Maa ngi
gi de.
ba génnu ko ndax yooyu
xaar foo leen di lekkee
Kaan dëbb
yëpp
ceeb bi yéen.
gi.
am nan ko, am nan ko.
Kaan dëbb gi ñu dëbb amate ko ci.
Waaye nokkas génnul, nokkas génnu ci.
Balaa nokkas beeg dëbb bi ma wax leen nag naka nañ koy defee ba am ko. Nañ doxatu dem xool waalo naka nañuy defaree ceeb bi.
Ceeb. Ayca kon. Ayca kon. Ayca. Ayca kon. Ci ceeb lañ nekkoon.
Jàmbaari góor ñaangoo.
Mboq bay dugub ñu dundee, naaj bi di tàng, ñuy séntu taw. See see seetee leen jàmbaar yee, see see seetee leen jàmbaar yee. Su nawetalee ñuy séntu taw, soo ko weddee demal Bawal mbaa nga dem ba Walu Mbuuj. See see seetee leen jàmbaar yee, see see seetee leen jàmbaar yee. Su noor jotee ñuy wër di leb, su tàmbalee xiin.
Machine moom lu si bokkul rek day génn, comme li ñuy wax résilé la rek, lu si bokkul rek day génn. Loolu la Yàlla def. Yàlla may nu, wax dëgg Yàlla, mu may nu fii si ginnaaw ñu si faj suñu soxla. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi si faj suñu soxla bu baax. Alhamdulilah daal, ñoo ngi sant Yàlla.
Ceeb la ñuy liggéey, dañuy jël lii ñu suñu bojjee ba ñu pare, ñu beesaatu, ñu for ci dara yóbbu, ñu dundal suñu njaboot. Waaw, ndax nun dañu sonn, amuñu dara. Tool yi amuñu lu ñuy liggéey, kenn defaluñu dara. Ñu ngi nii di toog rek. Waaw, bekkoor bi moo bari.
Benn hectare ceeb tey xëy na tey benn nit moom moo si mën nekk par rapport ak benn hectare maraîchage bi nga xam ne mën na employé tey plus de 10 personnes. Boo ko yaakaar naa tey rentabilité tey foofu la nekk, surtout xeex li nga xamante ne mooy problème emploi. Kon yaakaar naa ñun état bi vraiment ñun daf ñu war a gën a góorgóorlu, gën ñu dimbali, ndax ay ndaw lañu tey génnun demul fenn. Fii aussi dafa nekk zone bu xaw a enclavé wu. Loolu aussi am na parce que tey xëy na partenaires yi tamit pour ñu mën di aski fii tey xëy na du doon doonul lu yomb daal. Loolu moo am na moom partenaires yi moo wax dëgg Yàlla dese nay ñëw, dese nay ñëw, ndax fii moom wax dëgg Yàlla richesse kese la, ndax ndox mi tey da ngay bay 12 mois sur 12 da ngay bay, mais boo xoolee tey niveau de vie nit ñi day xam ni vraiment doxul. Kon lan moo tax doxul? Parce que tey xëy na li ngay bay mooy li ma wax rek, da ngay bay ba war a jaay, tey boo jaayoo rek yàqu na. Kon loolu yaakaar naa xëy na yooyu yëpp tey fekkoon ay partenaires am nañu tey, et que produit bi nga xam ne tey nekk na ci disponibilité tey ñi mën ko jël, moo xam tey di ko yóbbu si biir réew wala ñi ko mën di ko génne sax, loolu yëpp tey fekkoon am na xëy na kon tey yaakaar naa jafe-jafe yi dana mën a wàññeeku.
Moom wax dëgg Yàlla, depuis bu mun fi nekkee léegi, Umar de seetlu nu dara, muy xale muy ndaw. Wax dëgg Yàlla, mun fi commencé liggéey ak léegi, wax dëgg Yàlla si dooleem la noo ngi koy sant si dooleem, noo ngi koy sant, da ko gërëm, da ko ñaanal Yàlla. Fu mu tëdd nag yal na gën fu mu bàyyi njaboot ga mu bëcc si fii si kër gi, yal na si Yàlla raay nday jooram. Deseelu nu dara, Yàlla ba ko Yàlla deseel dara. Xëy na de Yàlla da ko fi indi woon, Yàllaa ko delloowaat bu loon, waaye bu loon suñu sagoo woon de du ñu ànd ak moom rek ba fu mu yem.
Loolu rek la ñu soxla, ku ñu jàppale daal, jigéenu ku mel na moom rek, ku mel na Umar moom la ñu soxla, ñu jàppale nu te Yàlla tax. Lu ñu si am doyul, lu ñu si mën am doyul, doyul de, lu ñu si mën am doyul. Waaw, te duna njaboot fii nii ñëpp ay liggéeykat luñ, duna suñu njaboot lu ñu yor, te ñun moom ñoo ñu suturoo. Umar mi ñu jox lii nag, yàlla na suuf sedd.
L'Afrique a son grand ba, grand ba. L'Afrique a son grand ba, grand ba. Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la. Bi bésu fet ñëpp di waaj, góor ak jigéen ma ni pare leen. Bésub sañsek mbégte la, adduna yëpp daje fa. Ku la fa jiitu nanga ko fa fekk, fexeel ba buñ la ko nettalee.
Ay ci avant premier bi ci Grand Théâtre lay xewee, dinañ ci ñëw léegi balaa ñu ci yaatal. Tey jaw da ngaa demoon seeti ceeb.
Waaw, effectivement Abba, comme ni nga ko waxee, dañu demoon fi nga xamante ne moom moo di Rosso Sénégal, tase fa ak ay soxna yoo xamante ne ñi ngi yëngu ci li ñu duppee mbéyum ceeb bi. Waaye balaa loolu am na benn usine bu mag boo xamante ne mi ngi foofu, ñu tuddee ko usine Mbodj et Frères. Ñoom nag ñoom ñooy defar li nga xamante ne moom moo di ceeb bi, transformé ko à un tel point que après nit yi dinañ ko mën a utiliser. Waaye ndeysaan ki ko sookee, ki ko def nag, Yàlla dafa dogal ne dafa wàcc liggéey. Mais acte bu noble bi mu def mooy bu bayoon ba pare ba ñu transformé rusit yi nga xamante ne dafa des, dafa bàyyi soxna yi dëkk ca gox ga ñëw jël di ko defar. Bu ñu ko bayee layal ko seen bopp, ñoom ñu dem jël ko di ko dundee ci seen biir kër. Donc mu nekk acte bu noble boo xamante ne dañ ko mënoon bëggoon wane. Donc ñoom nag ñi ngi nekk ci commune bi ñu dukkee commune Ronk, mais ñu bare tamit dañ fay wàlli yaan ñëw di fa liggéey si. Di nga gis ñenn ñoo xamante ne dañuy jóge Gambie, ñuy jóge Casamance dem fa di bay seen waar. Waaye soxna yi yëpp tey ngay gis ci barke waa ji nga xamante ne moom moo di Omar ndeysaan biti mi wàcc liggéey.
Ci nañuy dundee, ndax comme ni ma ko waxee, usine bi moom bu transformé, parce que ceeb bi saa ñu ko jëlee dafa am ay yëf yoo xamante ne dañ ko ci def, transformé ko tey ba mu mun a joxe ceebu jën bi ngeen doon tudd sànq ba tey. Waaye lépp li ci des nag moom bàyyi na soxna yi di ci bay seen waar, mais teewul ñu ngi lancé waale appel pour ñuy gën a ñëw jàppale leen, parce que quand même aussi leneen li ci am tamit, emploi bi ibbeeku na fa, mais soxla nañu nag ku leen dimbali. Kon nañu gën a bàyyi xel ci ñu ne mel, jàppale leen, parce que li ñuy def am na solo.
Nañ ci bàyyi xel, li ñuy def am na solo. Li rek la ñu bëgg, xool ñi nga xam ni seen doole du yegg seen ginnaaw, seen loxo du yegg seen ginnaaw, ñu yokk leen doole, may leen loo xam ni àdduna dinañ leen gis ba ñi ci mën a dem jàpp ci maam daan dem def ci seen loxo.
Am na solo, am na solo Aba. Man Aba, li ma ciy wax rek mooy di jaajëfal ki nga xamee moom moo doore mbir mi ba Yàlla def tey mu jiitu, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na Yàlla yërëm ko,
Waaw, ndax li mu def dafa am solo. Ba pare Aba, ceeb bi li tax mu am solo mooy da nga koy lekk léegi du la sonal. Mooy ceebu mbay mi.
Dëgg la, te mbay mi la.
Ah kay, du la sonal Aba. Dama bëgg nit ñi ñu bàyyi xel ci ceebu mbay mi, parce que ceeb la moo xamee bu fekkee ne jox nga ko ku ko man, bu ko jaarale yoon, boo ci paree da ngay gërëm ñi bay ceeb bi, parce que da ngay xam ne def na ci li ci war.
Wallahi wallahi.
Nanu bàyyi xel ci ceebu mbay mi. Di jaajëfal xale jigéen ñi nga xamee ne ñu ngi ci waar wu am solo.
Am na solo, am na solo, am na solo gis ay xale yu jigéen, ay jàmbaar ci waar wi.
Wallaay ndeysaan, nekk jàmbaar fakk dënn, nekk ay borom kër yoo xamante ni tubaarkàlla dañuy wax rek y a pas de sot métier, te jigéeni réew mi ay jàmbaar lañu. Ñu jaaje di fi jaarale di jaajëfal jigéen ñëpp, ndax jigéen joo gis bu xëyee mu ngi takk ndiggam dem pour jàppale njabootam ak borom këram. Comme nañu ñaanal suñu jigéen ñi tamit, di ñaanal tamit ki def objectif bi, suuf oyof ci kawam, Yàlla leeral bàmmeelam.
Wallaay ndeysaan,
Moo tax ñuy wax ne àdduna dafa gàtt, ndax fi ngay dundee fi ngay deewee benn la, comme def fi lu baax rek moo fi war.
dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay
Te lii mu def, gis nga geste bu ñu salué woo, te du fay, du fay.
ñu bare mun ci liggéey di ci am ndeysaan, wallaay
Moom dem na, làqu na, mais du fay, ndax ñi ngi koy wax ba tey. Moom Omar moom di ko ñaanal Yàlla defal ko lii nga xamante ni ñu bari tamit bàyyi ci xel te xam ne dara wéyul.
dëgg la.
Nañ ko ñaanal rek li mu def ci suuf, li mu ji suuf, yàlla na ko suuf fay.
Dara wéyul.
Waaw.
Waaw, ma ngay ji suuf di dundal suuf, yàlla na suuf dundal ko ci biir fi nga xam ne foofu la nekk, te Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Waaye waa TMS kan suñu caméraman bi ku ñaaw, caméraman bu ñaaw, waaye waaw, caméraman bu ñaaw.
Madické nag moo fa demoon pour ñu mun ko wax, Madické caméraman, waaw, moo demoon waalo nag taxaw tourneel ñu ko. Sama doom la, ñu koy félicité, du nuyu waale waajuram bu jigéen moom itam Madické.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Ma dikkee waajuram wu jigéen ak ñuy seetaan ku rafet,
Waaw, waa këram yépp.
Waaw waaw.
xale bu boo ma dikkee caméraman bu am jom te boo
Génn ci
Ndeysaan ndeysaan.
gentleman. Man Nampalys maa ngi lay nuyu, sama xarit bi moom tamit caméraman la, Cheikh. Bi ma la gisee ci porte bi laa ni la ndax lii da nga koo commencé, musuma xam loolu ci yow.
sanu
Moom mi ci xamul benn problème.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm Cheikh Tidiane sama xarit bi.
Taa bàyyi sama rakk ji amul.
Aba du ngaaka nante la, Rimka du ngaaka nante la, ana Saliou sama gaa yaa ngi nii, Adama maa ngi lay béggee, Boni sama directeur, Père Jean, xale yu baax yi, astafurlah
Père Jean
Ndeysaan.
Père Jean fa bu baax ma dikk sama xarit nga,
Madické gi
Cheikh Kap,
sama xarit nga
Aba joxuñu la dara fa nga demoon,
Cheikh ki la doon defaral vente la,
Cheikh. Ah
boolewuñu la ak man ci dara, kenn joxu la dara dara.
Cheikh Kap
kii
Am yóbbante amul benn yóbbante boo xam ne def nga ko si sac bi
fa mu jógee.
daa am xaalis boo envoyé woon ñu am lu ñu la jëndal wala
jëm ci man. Ah déedéet déedéet, damay laajte.
ko yu deux
ah
Waaye déedéet dama.
ne ko indi na ko yu deux.
Ay ca TMS ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, transit moderne du Sénégal ña nga ca AIBD. Maa ngi nuyu directeur bi nga xam ni mooy El Hadj Dame Ndiaye, maa ngi koy nuyu, di nuyu équipe bi nga xam ni ñoom lay liggéeyal yëpp yëpp yëpp, nga xam ni transitaire du Sénégal Cheikh Omar Niang, maa ngi lay bëggee Pape Souleymane Diouf, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax. TMS ñu baax lañ,
Aba waa
Waaw
samay xarit lañ.
TMS dañu baax, baax a tax ñu lay yónnee seen yi.
ndeysaan.
Waaw waaw waaw.
Waaye Aba bi nga demee tamit sa xel mayu la nga ñëw indil ñu teraanga pour man da ngay
Ah déedéet, loolu
Bi may dem
kaf de.
ma jaaxal.
Aba indiloo ñu chérité, waaye mais Aba tàggu nga ñu,
Xanaa parfum sax lay gën parfum sax parfum.
bi may dem jox leen ma
ñun dugal nañ la en direct fii Aba.
Man de saag bu ngande laa indaale.
jox leen ma benn yóbbal bi may dem.
Aba li nga ne daa nekk li nga nekk ak man miti na ma.
Ah Aba kon yow moo ne foog ñu jox la yóbbal,
Ah, bu may ñëw indi seen kay, bu may dem ngeen jox ma yóbbal.
Waaw
Ñoom awaa Kara sax waa yaa ngi dem, ah da ngay dem, ah waaw.
mais kii kan moo koy wax dëgg?
Li ma jaaxal mooy nee naa leen fa mu demoon ca Paris, il faut que mu yóbbu ñu fa ndax ñu changé.
Loolu rek lañ la wax, yow nga ñëw fay leen ko.
Ah
Aba daf ñoo nëbbatu de la mu jëlee Paris.
Aba ak Karim ak Cheikh Tidiane ak Sadio ah.
waaw
Ay Aba
Léegi nag dañuy am gan, suñu invité dañ koy jël léegi. Aba soit sérieux, ñu delluwaat si yëf yi vraiment.
Mukk ci àdduna.
Idrissa Gana Gueye moo ma invité, ma toog 2 minutes yu ma romb ñett na ma waa mais ban heure ngay ruube?
Khadija
Ma ne waaw man dama invité fii pour ma tranquille.
waaw
Ruubekat
Ma commencé ruube bu ne ma ok yaa ngi soog a def sa vente aux enchères bi, lu waay teg ma fay.
waaw waaw
déedéet
Ma yëkkati ñëpp daanu, bu ma yëkkatee fay ñëpp ma ne waa ñu dañ maa xeeb.
waaw.
Ma yëkkatee fay sénégalais yëpp daa waaye yéen ñi xeeb nañ ma de.
te xam ni doo fay.
Ayca nañu dem xoolaat beneen clip bu ñu may ci yu ci le père yu le king yu laataa ñu jël suñu invité yu deux moom it nga xam ni pire ndaanaan la, am événement bu rëy bu muy waajal. Ñu dem xooli clip te daal di jël suñu invité daal di koy dalal ci plateau Seetu Sénégal. Ayca.
Ayca, ñëpp a ngi waajal grand bal bu mag ba, waaye avant premier bi tamit ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax le 10 juin ci Grand Théâtre. Joyeux anniversaire à toi Sonia Ndiaye, doom yaayu Gabriel Kane, ah féministe bu mag bi. Donc Sonia, maa ngi lay souhaiter un bon anniversaire, dundal le meilleur, dundal la totale, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ñoo am invité tey muy Youda.
Effectivement. Abba Day ñëwaat sur scène parce que nag xam nga Covid beeg ak yi ci jot a xew yëpp, Youda nag woote waat na ci li nga xamante ne noonu la mënee.
Day ñëwaat sur scène.
Donc nag mi ngi woote ci ñaari bés yoo xamante ne yu exceptionnel, waaye comme ni ñu koy waxee, tungu ne du teew ñuy nataal. Kon nag Youda, ñi ngi lay nuyu, nga wax téléspectateur yi lan ngay waajal.
Salaamaaleykum Youda.
Waaw, maaleykum salaam Aba.
Ñu ziar.
Suma xarit depuis longtemps, Mado.
Waaw, dëgg la.
Waaw, maa ngi waajal événement bu mag comme d'habitude, de retour de U2. Parce que toog naa presque 4 ans yoo xam ne defuma ko, 2 ans yi nga xam ne Covid bi la woon ak 2 ans yoo xam ne vraiment dama nekk ko stand-by. Voilà, di woo nag cette fois-ci le 20 mai, concert de la jeunesse non stress. Parce que stress bi dafa war a bari si doomu aadama yi fu mu nekk nii. Voilà, le 21 mai mu nekk dîner de gala. Côté maare bi nekk foofu.
Waaw, ci maare bi.
Voilà, donc nag concert bi nag maa ngi si woo waa Médina parce que foofu mooy base, foofu laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee.
Ndeysaan.
À l'époque foofu lañu ko doon defee chaque année.
Ndeysaan.
Donc maa taxu dem Sicap Mbao di woo waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, ñu ñëw assister, ñëw fekk sama Sicap Mbao jàmm gën. Concert bi le 20 mai la, donc di woo ñëpp ñu ñëw incha Allah.
Mais ci le 20 tey mën nga ñu jox programme bi, lan mooy xew le vendredi 20?
Vendredi 20 damay woo waa Médina, Colobane, Sicap, jàmm gën. Ki ko patronné mooy Cheikh Tidiane Ba.
Le messie de la Médina.
Le messie de la Médina, nekk suma xarit, nekk suma frère.
Mais patronné nga ko ku baax.
Kooku mooy parrain bi.
Ku mën teraanga.
Kooku mooy lépp.
Waa CDC maa ngi leen di nuyu.
Waaw. Waaw, kooku Kooku mooy lépp.
ku baax.
Ñu war ko def concert bu mag ci ginnaaw mairie bi. Waaw, donc nag loolu mooy am vendredi bi.
Mais à partir de quelle heure?
À partir de 21 heures.
Waaw.
Entre 2000.
Entre 2000.
Nga toog 16.
Waaw, nga toog 16 parce que cette fois-ci bëgguñu mu.
Affaire bi jaxasoo daal.
Affaire de classe la.
Effectivement.
Waaw, non
Le samedi à partir de 21 heures.
Mooy dîner de gala bi.
Waaw.
Dîner de gala bi nag.
Reer.
Kilifa yaa fay ne.
Dëgg la.
Waaw, donc yu di Ñuy reer.
Yu di way, ñuy reer. Ah, waaw.
Di bëggee.
Wax dëgg.
Wàccee stress bi si booru géej gi.
Waaw.
Donc may woo lépp.
Ah oui, en plus.
Ki ko mariné mooy Fatou Ba Sow. Nekk suma xarit.
Kan ki Mariné reer bi wala ki nga ko mariné?
Fatou Ba Sow. Ki mariné.
Ki ko mariné.
Ah, ki ko mariné. Ah, dama dégg mu ne ki ko mariné.
Dina
Ah, pour man ci reer bi la nekk nii.
Ma ne ko vinaigre bi.
Ki ko mariné.
Maanaam ki ñu mariné bés bi.
Waaw, dîner gala.
Waaw, moom ci ceeb bi xel mee dem.
Ko mariné.
Effectivement, mooy Fatou Ba Sow.
Waaw.
En face Massalikul Jinaan.
Waaw.
Couturière bu mag. Nekk suma xarit.
Dëgg la, wax nga dëgg, couturière bu mag bi.
Voilà. Voilà. Ak madame Camara.
Macha Allah.
Député Sicap Mbao, madame Camara. Ak Eva Forum.
Dëgg la.
Somone.
Macha Allah.
Groupe No Stress 100%.
Dëgg la.
Voilà, mi ngi noonu nag. Base bi Base bi nag Youssou Ndour la.
Kon daal di nga yëngalaat. Ndeysaan.
Mon ami, mon frère.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla gudd may ko gudd fan. Wér gu yaram, gannaaw Yàlla lépp moom la.
Ndeysaan.
Fépp fu ma dem tey si àdduna, gannaaw Yàlla moom la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lépp lu mu am si art bi, gannaaw Yàlla moom la.
Yu de.
Voilà, donc nag affaire bi du c'est original.
Mais est-ce que toog bu yàgg boobu du tax nga fàtte ngalaju yi wala fi mu ne nii yaa ngi entraîné?
Style baa ngi fi ba léegi de.
Déedéet kay.
Yu de.
Waaw, ndaanaan.
Non, mais kii waroon na ko may benn son.
Da ngay bàyyi mu def benn.
Waroon na ko may benn son mu def prestation.
Bi rek ngay xool xam ne fi ba tey.
Boo xoolee Ay yooyu ñëwaat.
Vraiment ah. Gëj naa bés nag depuis 2005.
Ndeysaan.
Mais incha Allah mun na am.
Bi yoon.
All right man.
Ki wàll ci.
Incha Allah.
Loolu mënut a ñàkk ay ci xam naa ni moom mu ngi ñuy seetaan, donc dina ci bàyyi xel bu baax, waaye ñu ngi waajal ñun tamit le 20 ak le 21. Du ñàkk nu ñëwaat ci yow léegi nga wax ñu ñi nga ci woo ñëpp, parce que événement yu toll ni faaw am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam tarkal dañ ciy jàpp, waaye ñun tamit am nañ ay événement yoo xam ni am nañ ko, bokk na ci dip bu bokk ak seen ak ki nga xam mooy Samba Peuzzi, mu nekk lu doy waar. Raf Prod ñoo ko tëgg. Clara Jigéen ju mën góor.
Clara. Chéri Doro Gaye.
Jël ñaari xale. Kii dëkk ci banlieue bi, dëkk Diamaguène, Yëmbal di ko bégee, Pikine, Thiaroye ak Parcelles. Kii dëkk Grand Yoff, Ouest Foire, Nord Foire ak Yoff, Sicap Foire ak ñëpp di ko bégee. Nga boole leen mu nekk ñaari xale yoo xam ne ñaar ñëpp ay bête de scène lañu. Nga boole leen ci Grand Théâtre bi nga xam ni kenn rek ci ñoom ñaar mënoon na ko feesal ba mu fees. Nga boole leen ñoom ñaar ñu war a nekk ci bi te damaa déggoon ñu ne ñoom ñaar dañoo am ay problème.
Léegi Clara woo leen booy leen ci benn guddi. Ku nekk da ngay yeb sa ay super, yeb sa ay nit, ne leen jënd leen billet yi mu fees. Ki nekk day yeb sa ay nit, ne leen jënd leen billet yi mu fees. Ku yéex a jënd billet doo am billet. Ku yéex a ñëw Grand Théâtre doo am place. Maanaam Dip entrée bëgg naa ko fekke. Samba Peuzzi entrée bëgg naa ko fekke.
Spectacle.
Ndaw njàpp.
Ba pare Pape Sidi Fall entrée sax man damay rêvé fekke.
Waaw waaw waaw.
Ba pare am na partie boo xam ne avant da ciy dugg def ci spectacle.
Yow nga ne ma.
Waaye yow lii ma entrée bi, non non, mais lii.
Spectacle.
Bu jeexee sama kër la may fekk ma gërëm leen yéen ñëpp.
Ah.
Yàlla defal leen jàmm. Maa la wax lii.
Moom lu mel ni mës am ci àdduna.
Du leen njàpp.
Grand Théâtre.
Parce que njàpp bu ne di nga gis.
Samba Peuzzi.
Waaw.
Dip Doundou Guiss.
Waaw, moom.
Pape Sidi Fall.
Waaw.
Abba No Stress.
Waaw.
Raf Prod.
Waaw.
Ñu war a bokk ci benn ngoon.
Waaw.
Benn guddi.
Waaw.
Ci benn scène.
Waaw, Waaw.
biir Grand Théâtre.
Sangam bi.
Seen yëpp a métti.
Ah.
Seen yëpp a métti ba doo mënu xiif.
Ah. What's up, nigga?
Yaa lii loolu.
Alaaji Malick.
Ah, saaga métti.
Alaaji Malick. Bandanos, nigga. What's up?
Raf Prod présente l'événement tant attendu, du jamais vu au Sénégal. Un événement, une date, un lieu, deux ténors du rap galsen, deux frères, deux géants de la musique sénégalaise. Attention, Dip Doundou Guiss, Samba Peuzzi au Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, le vendredi 20 mai 2022. Attention, Dip di rap di passe Samba Peuzzi, Samba Peuzzi di rap di passe Dip Doundou Guiss. Scène bi di bande, public bi di yuuxu. Attention, le 20 mai 2022 au Grand Théâtre, Samba Peuzzi ak Dip Doundou Guiss. Entrée simple 10 000, VIP 20 000, VIP Prestige 50 000 francs CFA. Pour plus d'informations, vous pouvez nous joindre
au 78 588 94 94 ou le 78 135 13 80 ou le 77 179 34 34.
Samba Peuzzi, Dip Doundou Guiss, y a que Raf Prod pour faire ça.
Maa ngi gaañ.
Abba lim la wax rek.
U2 waay ay ca mu ngi noonu, mooy vendredi 20 moo war a xew ca Grand Théâtre. Déggal grand U2 dafa toog nuyu ñëpp ba émission bi waaj a jeex, mu soog a xàmme dërëm mi, soog koo nuyu ne ko maa ngi lay soog a xàmme, ma ne ko verre yi la. Ay ca mu ngi noonu, waa Raf Prod. Xaw ma nag kañ la Dip ak ki nga xam ni mooy Sam Peuzzi di ñëw le mercredi. Xam naa dinañ leen invité, waaye les retrouvailles des marques ñoom tamit Diaw bëgg naa ñu invité leen ci plateau bi.
Incha Allah yoon la.
Waaw.
Woote waat nañ bés bu mag.
Adja Missé ak pël bi.
Waaw.
Ak soxna soos nga xam mooy ndeyaram.
Ñoom madame Diallo, ñoom madame Ba, équipe bi, man sax ci laa bokk.
Ñoom seen équipe bi, waaw. Bëgg naa ñu invité leen ci plateau bi.
Incha Allah.
Xaw ma kañ nga koy programmé.
Waaw, loolu Ñëw nag wane li nga xamante ne moom moo di ce grand événement tant attendu.
ñu ñëw toog fii ñu waxtaan ak ñoom.
Dem na ba bokk nag ci li nga xamante ne moom moo di calendrier yi xew ci Sénégal. La retrouvaille des grandes marques, ñu bare di fa nekk. Skin Technology by Latanya Seynabou dana fa nekk. Waaye képp koo xamante ne Faris.
Déggal. Ah, ay waay, ay Khadija yaa baax, yàlla na yàlla defal la jàmm, yàlla na yàlla fa maa ko yàlla na yàlla fay la. Mu ne waa fexeel ñoom tam ñu fay.
Waaw.
Ma fexe ñee ñu fay.
Non, dañuy ñëw.
Yàlla na yàlla fay la.
Non, ren loolu nañu ñëw parce que ren moom ci télé nañu communiquer.
Khadija. Suñuy waa ñi suñu nit lañ de.
Waaw.
Maa kii ambassadrice la fa, man présentateur la fa.
Ndeysaan.
Samay ñi suñuy nit lañu. Fexe jàpp ci rek ay ci mu ngi noonu. Yaakaar naa ni fi mu toll nii ñu dem ci Yuda.
Ñu dem ci Yuda ndax xàmmeewu ma bi mu tekkee veer yi la ma xàmme, waaye nag maa fekke démbe te ñeme te maa jomba wax lu ma xamul, ndax maa ko daan fekki Medina ci terrain ba, man na maa bañ a xàmme.
Sa waa ji, bi mu tekkee veer
Maa ko daan fekki si Kab Mbaaw ca terrain ba, man nga maa bañ a xàmme.
Veer yi la.
Fu mu ne rek Youssou Ndour man kii man la fa yewal Ndiaga Ndour comme yow boo ma xàmmewul li la Abba wax si veer yi.
Mais nag Mais nag dafa rajeunir, ah, dafa rajeunir, macha Allah. Dafa rajeunir, macha Allah.
Grand bi la. Grand bi la.
Kër gi la maison.
Non, grand bi la. Tey jii Mën nañ la bàyyi nag nga sant ñi nga bëgg a sant, daal di gërëm ñi nga bëgg, après woote waat nag.
Parisienne.
Voilà. Maire Sicap Mbao, ma monsieur le maire Bada Bey, moom tamit moo patronné bés bi. Ci la bokk. Di gën a ñaax tamit Messi. Messi.
Mën nga faa taxaw tuuti foofu, mën nga faa taxaw. Waxal ko lu baax xam.
Messi man la muy football.
Woo waa Medina Messi seen yan ba.
Ah, mooy Messi.
Moo ëppale sax bee du benn.
Ah, luy loolu.
Ëpp kot, ëpp ko succès, ëpp ko lépp.
Ah waaw.
Gën koo baax.
Kooku xaritu ñëpp la.
Kenn du Messi.
Xaritu ñëpp la. Bés bi nag bésam la.
Waaw.
Waa Medina dañuy ñëw def gàngoor, ñëw assister, ñëw fekk si ma foofu Sicap Mbao. Bés bi sa bés la. Waaw, donc nag maa ngi woo monsieur le ministre Ba Matar Ba. Mi ngi ci biir.
Le 20 ak le 21.
Le 21.
Ñu ngi woo ñëpp.
Ministre de l'intérieur Antoine Diome mi ngi ci biir. Ah, Racine Tall. RTS. Suma xarit, suma tonton, moom tam mi ngi ci biir.
Dañoo am ak ñoom problème sax, mais garaawul.
Waaw, on est ensemble, on est ensemble.
Ñun ak ñoom duñu wax.
On est ensemble.
Ñun ak ñoom duñu wax ndax ay problème kaan bi. Ñu xaaye ñu daal ñii.
Xañ.
Waaw, loolu jeexul.
Kii beeg yooyu yëpp, mais am na waaw, ñu ne ñoom duñu wax.
Waaw.
Waaw.
Te yow léegi fi tàggoo bëgg faa dem.
Waaw, duñu wax ak ñoom.
Jaaxal.
Mais nuyu Racine Talla parce que frère Malal Talla la. Bu doon problème bi c'est problème dëgg la, kon Malal Fou Malade du nekk, kon Youssou dàq na ko. Youssou amul problème.
Problème.
Youssou amul problème. Ayca.
Léegi Cheikh la.
Ayca.
Waaw, Eumeu Sène.
El Hadj Ndiaye tamit, El Hadj Ndiaye, même bu dee ñu ne ñoom duñu wax. Woo ko.
Te moom du wax.
Waaw.
Eumeu Sène, mon ami, mon frère, tamit mi ngi ci biir.
Loolu ñëpp.
Voilà, donc groupe No Stress 100%. Ñu ngi ci biir. Eva Somone yaa ngi ci biir. Donc nag vraiment ku lim da ngay juum. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci bis bi. Surtout Fatou Ba, madame Sow, grande couturière, ak madame Camara, député bu mag bi nekk Sicap Mbao. Donc nag vraiment guddi googu nag moom, incha Allah ñëpp dinañ ci jàpp bu neexee Yàlla. Aba, loolu amul lu may wax.
Ki la sañsel, ah, bu ko fàtte ki la sañsel. Bos bi rafet na.
Waaw, ki ma sañsel moom vraiment.
Ndeysaan.
Moom style bi ki maa ko jënd woon Napoli, Napoli.
Napoli génn na.
Waaw, fa laa ko Waaw.
Waaw, lii kay fa la jóge.
Ndeysaan, nañ dem ci le 20, ñu fàttaliwaat ko.
Le 21 mooy dîner de gala bi.
Le 20.
Incha Allah le 20 mooy concert de la jeunesse No Stress. Kooku Cheikh Ba moom, incha Allah xam naa ne waa Médina yëpp ñu ngi xaar concert bi, incha Allah le 21, incha Allah.
Ayca, ñu ngi lay kontaanee bu baax, grand yu. Donc di ñaan Yàlla, yàlla na la ci Yàlla may ay ndam yu bare bare bari. Donc nga mën di ko féete aussi tamit ay at yu bëree bëree.
Aba Dërëm nag maanaam moom démb loon, tey doo ko ñëw.
Invité ko mu ñëw.
Dem nañ tourner sax maamu fu ne.
Mooy def.
Mu ngi nii.
Moom mooy def.
Dakar ne dort pas.
Moo koy def si.
Dakar ne dort pas, incha Allah moo koy def.
Woo ko en direct mu wuy si.
Dakar ne dort pas, dërëm.
Mu ñëw def si ko.
Nii woon fa woon rek.
Yàgg ngeen.
Malax yow démb la woon, tey doog a ñëw.
Yàgg ngeen.
Waaw, moo tax nag vraiment.
Bis bi bu ko daan def caravane bi, maa ngi moom mooy nekk suba ba ngoon.
Loolu am na.
Guddi gi ma defal ko Dakar ne dort pas. Comme dañoo xamante tey mi doomu Medina yëpp dañ ko daan fekk.
Verre yi def na erreur.
Mu fees dell neex ba dee.
Verre yi def na erreur.
Verre yi la.
Ah, verre yi def na erreur.
Aba Mado tamit dama koy jàpp fii, lu tax ma jàpp ko.
Waaw.
Dañoo def benn émission Saint-Louis, Ndar. Ndar ñu bokk hôtel.
Dëgg la.
Di ñibbisi.
Yéen ñaar ñi ngeen bokk hôtel.
Waaw, ñu bokk hôtel, mais ku nekk sa
Futurs Médias bi yëpp.
Xam nga mu yëkkati crédit bu 5000 francs ne ma yu am hôtel. Te sama crédit bu njëkkoon.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax ngi.
Oto bi sax laa ko joxe.
Waaw, ku baax fàttewul ku baax.
Na leer, na leer.
Man on est ensemble.
Xamul lu mu jógee France, bu mu jógee ba tey xel bi àndatul ak moom.
Siyaare sama waa ji Aso, maa ngi lay liggéey bu baax a baax. Nuyul ma sama mbokk taalibe yëpp. Baye Daaru yëpp maa ngi leen di kontaane. Nuyul ma sama waa ji Ahmed Jara, neex a fekk Paris, doom yaayu Bamba. Ahmed Jara maa ngi koy kontaane baax. Maam As Aso maa ngi lay bëgg kisuma kenn du moom. Mooy borom reer yu neex yi, borom aju neex yi, borom parfum yu neex yi. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, kisuma jakite.
Aba, di gërëm nag suma tonton.
Waaw.
Suma xarit bi, suma tonton la. Mooy porte parole Cheikh Diane Ba.
Ñu ngi koy Ndeysaan.
Moom mooy teel micro central bi. Suma xarit, kaay, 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 mon ami, mon frère, kaay.
Ndeysaan, ah.
Kaay, jegesil.
Ah.
Jegesil, jegesil. Mënu ma ko bañ a présenté.
Ah.
Kii suma xarit la. Man maay borom kër gi. Dañ ne numéro 1 ne numéro 2, maay 2, man maay borom kër gi.
Ayca.
Jegesil père, gaaw.
Téléphone, waaw.
Waaw, tegal portable bi.
Waaw, ayca, ayca.
Ayca, waxal.
Fii fii.
Kaay toog.
Ayca, ayca, ayca. Ayca père. Ayca, salaamaaleykum.
Aba, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñi ngi dëkk Medina ci rajo bu mag bi di RFM. Suba soo xëyee bu ñu la déggulee dang ñuy manqué. Futurs Médias nag nekk ci rue 15 angle Corniche. Ñu nekk ci rue 15 angle Blaise Diagne ak 14. Ngay bëggal réew mi nag. Youssou nag juumul ba mu la indee ci Futurs Médias. Ndax ku yokkul da ngaa wàññi. Seetu bi tamit bi ngi ci ñëwee ak équipe bi nga ànd ak ñoom Mado ak ñoom Dërëm ak Lébu Ndooy mii. Maali Maram Ndooy. Da ngeen a yokk réew mi.
Ndeysaan.
No stress daal fi mu nekk nii. Indiwaat ngeen ko ci réew mi. Ku añ ba pare day capté kale ko TFM.
Ndeysaan.
Ndax da ngeen di wàññi xalaat yi, di dalal xel yi, di faj ñi nga xam ne ñoo tawat.
Ndeysaan.
Yuudee nag doomi réew mi la.
Dëgg la.
Nekk doomi Medina.
Dëgg la.
Tuddee boppam Youssou Ndour numéro 2.
Wallaay.
Am bés bu rëy.
Incha Allah.
Muy kañ? Le 20. Si Cap Mbao. Mu jël parrain boo xam ne ku ne bëgg nga bésam nga tuddee ko ko. Muy kan? Cheikh Ahmed Tidiane Ba, le messie de la Médina. Bu coow li bare du moom, wante bu njariñ amee ci doomu aadama ji, Cheikh Ahmed Tidiane Ba la. Kooku nag bésam mooy bésu Youssou Ndour numéro 1, ndax Youssou Ndour numéro 1 mooy magu Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Waaw.
Ndax Ndeye Seynabou Ndour,
La lion de la Médina.
La lion de la Médina, moo dooleel Cheikh Ahmed Tidiane Ba ca Médina, ànd ak moom ba Cheikh dugal ko ca mairie Médina, mu nekk fa conseillère municipal. Ndeye Seynabou Ndour bërki démb la siégé conseil municipal. Président Macky Sall jël 54 milliards jox ko Médina pour ñu liggéey Médina ak Bamba
Cheikh Tidiane Ba, Cheikh Tidiane Ba, Amérique la ñu gisante papa. Ñu waxtaan ci aéroport bi. Mooy première Vol bi Air Sénégal doon def, dafa bokkoon ci invité yi. Ñu invité woon comme ambassadeur laa ci moom, ñu invité ko en tant que autorité. Ñu dem ba gisee ci aéroport, mu ne ma: "Tu fais un bon boulot. Bu ma yeggee dinaa la woo ñu gisee." Mais xam naa ne dañoo fàtte ma joxanteeg moom numéro. Xam naa ne boobu mu fàtte ko. Xam nga ñoom ay kilifa lañ, dañuy fàtte yu bari. Ma bëggoon rek nga toog nii, boo yeggee ni Cheikh Tidiane, ambassadeur u Air Sénégal bi nga gisanteel. Maam ku ubbi stade bi nga xam moom la ñu duppee Maître Abdoulaye Wade. Ki yóbbu l'équipe du Sénégal ca Coupe du monde ba. Ne woon na waxoon nga yaa ngi koy woo. Mais xam naa da nga ko fàtte woo. Te appelu Cheikh Tidiane, dégg naa ko mës a jot. Yow sa xol Naa jot appelam.
Waaw, ñoom dañ leen di fàttali rek. Dañ leen di fàttali.
Yeggal.
Aba.
Kon baax na.
Alboury Mangane.
Waaw.
Laay jox sa numéro boo ma ko joxee.
Albouri.
Alboury Mangane. Doomu ndey Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Maak Ibou Diagne ñu fay ànd, incha Allah.
Ak kan? Da lay woo.
Ndeysaan.
Te bu la woowee ba nga dem caisse de dépôt, boo ñëwee di nga déposé.
Et des consignations.
Boo ñëwee di nga
Naa la jox numéro.
CDC ñu ngi waajal soirée bu mag.
Mado jox ma numéro.
Maa la koy jox.
Déedéet, déedéet, numéro am la lay jox papa. Xam nga nit ñi, xam nga nit ñi.
Bu déglu kenn parce que ñi fi nekk ñëpp bëgguñu ko te duñ la jox numéro bu baax bi.
Papa, sant nañ la.
Maay Assistant am.
Papa, sant nañ la, gërëm nañ la. Fi mu toll nii mën nañ la bàyyi nga woo ñi nga war a woo yow tamit, comme yaay yor micro central bi ci bis bi, wax ñu naka la programme bi naka lay demee ak yooyu, parce que Youdo bu ñëwee fii dafa ñëw ci këram. Dafay jël temps wax li mu bëgg a wax lépp, ñu bàyyi ko mu dem. Fi mu toll nii vous avez la parole. Waxal li nga xam moom nga bëgg a wax lépp. Bul fàtte sama mën, bul fàtte sama numéro bi.
Aba, Waaw, sa numéro du ma ko fàtte.
Wallaay.
Maaro dina ma ko jox léegi.
Maa koy bind jox la ko.
Li may wax daal mooy concert bi le 20. Concert de la jeunesse no stress la ko tuddee.
Incha Allah.
Dafa jël sa no stress, rax ko ci concert bi. Moom Youda.
Wallaahi.
Léegi nag concert u Médina la.
Moo tax bokk na ci
Benno Bokk Yaakaar bu Médina. Cheikh Ahmed Tidiane Ba mooy le coordonnateur.
Macha Allah.
Kon concert u Benno Bokk Yaakaar bu Médina la. Ak CATB bi nga xam ne mooy bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Macha Allah.
Troisième âge dina ñëw, mouvement des jeunes dina ñëw, mouvement tous les associations affiliées dina ñëw. Dama yaakaar ne Fass, Gueule Tapée, Colobane, Plateau. Bu ñu rombee banlieue ba, ku yéex doo am foo toog.
Te Dakar na doon fa dana fa nekk.
Ndax Cheikh Dakar na.
Dërëm.
Kon dërëm.
Dërëm day ñëw.
Te yaakaar na day nekk ci kaw scène bi.
Ayca, ayca.
Kon daal concert u Cheikh Ahmed Tidiane Ba la. Le Messie de la Médina.
Kontaan nañu. Kontaan nañu.
U2 le 20 ak le 21 te Sicap Mbao.
Kontaan Ayca.
Abba, maa ngi jël sa numéro léegi.
Le même Ayca, le même 21 boobu King Baba moom Ngaaka Blindé day dem ca Kolda jouer ca concert ca stade ba nga xam ne moo nekk ca Kolda, jouer fa ab concert bu mag a mag a mag moom Ngaaka Blindé.
Boo déggee teet rek xamal ne Cheikh Ahmed Tidiane
Xam naa dinañu ci ànd ak moom daal di koy gunge ba ca fa nga xam ne mooy ca Kolda. Du ñàkk moom tamit mu ñëw ci plateau bi toog ñu waxtaan ak moom. Don Diego gu caacee, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, suñu xarit, suñu doomu ndey, le milliardaire.
Le milliardaire Ah ouais.
Rien dans les poches waaye tarkal ay milliards ci bopp bi.
Dëgg la.
Maag moom milliard ci bopp.
Moom nga ñëwee noonu rek tey.
Waaw, Don Diego, yow tamit du ñàkk bis ñu ñëw daal lay teg ci plateau bi nga ñëw wax lu la neex.
Moom nga ñëwee.
Waaye ki nga xam ne mu ngi def moom tamit lu ko neex, jug ci plateau bi dem ci mbedd mi, Kole laa la tudd.
Dëgg la.
Ma ngay def ci mbedd ma lu ko neex.
Waaw waaw.
Moom nag dañ koy jox antenne bi. Mu jël ko ñëw joxaat ñu ko. Ñu ambiance at ci Bercy bi.
Loolu mën naa ne.
Avant premier bi. Grand théâtre la. Jour Bercy bi 18 juin la. Ca France la.
Mooy tàggatoo bi.
La ilaha Youssou de sañ naa toog ba mu neex ko ne ma.
Ah yow, tàggatoo bi est-ce que du Waaw.
La nga doon dem Bercy dem nga ko.
Waaw. Dem nga sa wàll.
Mayal ñeneen ñi dem.
Ah, bu boobaa de da ngay manqué ñooñu.
Bu keroog la ma Youssou di fàttali ne ma àdduna potu ndaa la.
Ku naan jox sa morom.
Ngay naan jox.
Nga ngay jox pot ji.
Ay Yàlla lu ne mën na ko di. Youssou de bu ma cencalee maay noonu.
Du la cenc.
Ne ma waa Aba, waa bi ñu defee sélection bi.
Waaw.
Yow génnoo.
Waaw. Maa lamba sa biir rak. Aba, maa lamba sa biir rak.
Kole laay. Lu xew ci mbedd mi, Kole laay.
Asalaamaaleykum waa Seetu Sénégal, waa àdduna bi ñu nuy suivre ñëpp. Ñu ngi nag seen rubrique passe partout comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey ñëwati naa daal di seet si koo xamante ni day defar dàll consommé local lañu wax, loo xamante ne waa dëkk bi ñoo koy jëriñoo, loo xamante ne Europe lañ ko doon jëlee, tey mu am suñu dëkk bi. Non, dañ leen koy wan ba ngeen gis ko mu ne nañ ci seen bët. Topp leen ma Ibou Dida, bu ko defee ñu doxantu ma wan leen li nekk ci biir. Salaamaaleykum monsieur Sylla.
Aleykum salaam.
Ba leen ci jàmm.
Sant bu wér a wér, alhamdulilah.
Tey nag dañ leen seet si nag ngir waxtaanee li nga xamante ne mooy dàll uude yi nga xamante ne ñu ngi koy def, mu nekk dàll yoo xam ne yu am solo la. Te it nag xam nga ne Seetu Sénégal dinoo taamu consommé local, ba tax na fépp fu sénégalaise nekk di liggéey wala sénégalais rek dinañ la fa fekk xool ci li ngay yëngatu. Tey ñu ñëw seet si la, xool dàll yi ni nga koy defaree ak nan ngay def ba dàll yi ku ko sol di ci gis boppam.
Dàll yi moom ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, en plus aussi tamit léegi wax dëgg yàlla ñu ngi évoluer ci yëf yi bu.
Bu baax a baax a baax par rapport ak, xam nga, bu njëkk avant quoi. Mais léegi moom ñu ngi liggéey daal yi mu nekk en cuir, semelle bi aussi tamit dafay baax, parce que lépp loo gis rek, xam nga, ci tàmbali bala rek quoi. En plus matériel yi léegi lépp c'est importé. Loo soxla rek tey ji mën nañ ko importer, indi ko, ñu liggéey ko noo xamante ne bu ñu tegee original bi ak teg suñuy daal, au moins amul lenn loo xamante ne tey ji mën nañ leen a comparaître quoi.
Maanaam kon tey jii mun nga gis dàll yoo xamante ni da nga ko gis ci internet bi, wala dàll yoo xamante ni Europe nga ko jëndee, mu yàqu ci diggante bi, nga bëgg koo amaat te munoo delluwaat ba foofu wala amoo temps, ndax bu mu ko indee mun nga nu defar même dàll bi?
Non, loolu kay amul problème, parce que léegi boo xoolee sax lu bëri on travaille sur l'internet. Parce que léegi même da ngay gis daal tubaab boo xamante ne sax pour ñu envoyer la ko sax problème lay doon. Léegi tu es obligé, yow da nga koy jëlee ci net bi, après nga envoyé ñu ko, ñu produire la ko même bi nga xamante ne comme yow noonu nga koy soxlaa. Te matière yëpp dañ la koy liggéeyal comme tubaab bi aussi tamit nu mu koy liggéey, parce que léegi lépp dañ koy importer di indi. Tey lépp lu ma soxla, amul lenn loo xamante ne tey ji peut-être ñu ngi koy defar fii. Tey lépp lu ma soxla rek dañ koy jëlee Europe, indi ko fii, ñu toog ñu produit. Waaw, ñu toog ñu produire ko normal. Moo tax.
Ñu gis ne yéen en général dàllu ñambi yi, kii ñambi yi ñu ko wax talon ñambi, yeneen yi ngeen daan ëpp lu ngeen daan def. Ñu gis ne da ngeen innové, ndax gis naa fi talon vert. Lii nan ngeen def ba créer ko?
Waaw, xam nga lii dañ daan toog di am problème mu nan la ñuy def ba am ko. Mais comme li may wax rek, des fois dañuy am ay partenaires yoo xamante ne lépp lu ñu bëgg rek tey jii, bés bu ñu leen ko signalé rek, ñoom it aussi tamit dañuy def lépp lu ñu mën aussi tamit pour ñoom it aussi tamit, parce que genre liggéey en chaîne la rek quoi. Bu ñu soxlaa dara dañ leen koy envoyé, ñoom it dinañ def le tout ba indi ko, ba ñun aussi tamit ñu mën a satisfaire Sénégalais pour ñu mën a am lépp lu ñuy séntu fële rek. Bu ñu ñëwee fii dañ koy am normal. Moo tax léegi façon boo ci gis rek, talon vert yi bëri na ay façon. Am na façon bi, am na beneen façon, am na beneen façon, te façon yëpp la gars yi di indi di ko importer. Te buñ ñëwee aussi tamit ñoom dañuy indi importer, mais li ci des yëpp après ñun lay doon, parce que ñun aussi tamit ñooy génnee suñu xalaat, toog liggéey nangam nangam affaire yoonu, après li ci des yëpp ñun lay doon. Moo tax ñun it dinañ ci góorgóorlu ba buñ ko liggéeyee dañ koy teqale sax ak daalu tubaab, parce que des fois nga liggéey daal sax nit ñëw taxaw ba am li yaa ko defar, li yaa ko nangam, parce que au moins comme ñi ngi am loolu rek, alhamdulilah.
Maanaam daal war nañu gën a mun a gëm suñu bopp, xam ne lépp lu nit di wàlli yaa ñi rek am na suñu dëkk, na ñuy ñëw suñu dëkk ba pare di xool yi nga xamante ne moo fi nekk. Exemple lu ci mel ni dàll bi dafa mel ni lii 100% cuir la.
Gis nga carax bii nii, c'est 100% cuir, amul lenn loo xamante ne bon c'est en toile, lépp c'est 100% cuir. Mooy li ma wax léegi rek, loo soxla rek boo ñëwee fii, boo bëggee boo ñëwee di nga ko am. Loo soxla rek boo ñëwee fii di nga ko am.
Mais dàll bi yéen a ko créé nii nii wala da ngeen ko gis fenn copie ko genre?
Bii ñu ñoo ko créé aussi tamit. Mën na ko bii ñu ñoo ko créé. Am na façon bi, gisoo façon bi aussi tamit on travaille ça, tout c'est en cuir.
Dafa mel ni wax ngeen créé aussi daal di génnee aar tuuti.
Waaw, Waaw, parce que des fois comme ni ngay wax rek, des fois li nga moomal sa bopp aussi tamit des fois da nga koy jël nga sànni ko ci li ngay liggéey. Lii wax la, mais li ci des yëpp c'est 100% cuir. Donc des fois di nga ko liggéey ba pare sax nit laaj la ba xam yaa ko liggéey ou pas, parce que au moins mi ngi koy teqale ak dàllu original. Moo tax côté boobu ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax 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 baax. Waaw, côté boobu moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Ba pare li ci gën a am solo dafa mel ni tey boo jëndee dàll tey ci bitig bi nga mu am défaut, doo ko mun a delluwaat, te fii dinañ leen dàll yi déjà sur commande lay nekk. En plus de ça, défaut bu ci am sax di ngeen ko mën a def wala sax du am défaut.
Waaw, moo tax côté boobu dañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Xam nga tey jii mën nga jënd daal feneen, tey jii bés bu amee problème di nga am problème pour yóbbu ko pour ñu modifier la wala nangam, mais au moins que ñun dinañ góorgóorlu ba nga xamante ne dinañ moytu défaut bi, ba lu dul am défaut nag amul, mais au moins dinañ moytu défaut ba nga xamante ne défaut bi peut-être Du feeñ wala nangam sangam wala poog peut-être, mais buñ la ko liggéeyee mu am défaut, boo ñëwee ñun tamit dañuy jël suñu responsabilité defaraat la dàll moom normal jox la ko.
du feeñ.
Moo tax au moins buñ la ko liggéeyee pare dañ la koy garantir. Lu ci am aussi tamit nga contacté waat ñu, dàll bi laa dañuy jëlaat suñu responsabilité gérer waatal la ko ba mu normal. Moo tax côté boobu moom tiituñu ci benn yoon. Waaw, côté boobu moom tiituñu ci benn yoon.
Yéen a ngi am ay commandes yi nga xam ne nit ñi dañuy ñëw jënd fii di yóbbu Europe aussi?
Waaw, bëri na nag, ma ne ko bëri na aussi tamit. Ñi ngi am des fois ay clients yi nga xamante ne des fois on travaille ensemble quoi, dañuy nekk fële envoyé lu ñu soxla, ñun aussi tamit bu ñu ko paree ñu envoyé leen ko soit par GP wala par nangam. Moo tax ñoom it aussi tamit noonu la ñuy bëggee suñuy daal aussi tamit. Moo tax côté boobu moom aussi tamit ça va quoi, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, parce que travail en chaîne la rek. Ñoom it dañuy nekk fële, lu ñu soxla ñu envoyé ñu ko, bés bu ñëwaatee aussi tamit ñu liggéey ko ba mu normal aussi tamit, xam nga, delluwaat leen ko ba ci côté yëpp, surtout dàllu góor. Waaw, gis nga yëpp ay, xam nga, travail.
Kon xale yu góor yi daal ñi nekk tey ñi ngi def consommer local, ñi ngi ñëw jënd fii korité bi, kon clients yi ñëw na.
Bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla moom mën na ko bu baax a baax a baax a baax. Côté bi ñuy jooyee daal peut-être mooy côté xëy na côté matériel yi tuuti rek, moment bi xaw na cher tuuti, côté boobu daal la ñuy xaw a jooy tuuti quoi. Mais en ce moment daal loo soxla moom ñun buñ ko réclamé gars yi dinañ góorgóorlu dem ñëw indi ko, ñu toog ñu liggéey quoi. Côté boobu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Waaw.
Tey su ma amoon dàll boo xam ne dama ko sol, exemple ba nga xamante ni dàll bi yàqu na te kale matière dàll bi.
Bi nu mu mel daf ma neex, bëgguma koo sànni, ndax su ma ñëwoon mënoon ngeen ma ko defaraat ba ni ma bëgg ma am ko.
Waaw, boo ñëwee mën nañ la ko produirateur ba mu melaat comme ni nga xamante ne noonu nga ko jëndee woon ci tubaab bi, ba mu mel exact, parce que xam-xam boobu Yàlla may nañu ko te mi ngi ci ñun. Te mooy li ma wax rek, matière yi loo soxla rek ci dàll bi ngay liggéey aussi tamit moo lay permettre nga am matière bi ngay soxla. Tey su ma gisoon dàll boobu noonu ak matière bi moo koy liggéey, su ma amee matière bi moo koy liggéey facilement, loolu amu ci benn problème.
Kon daal loo leen soxla mi ngi fi, dàllu góor, dàllu jigéen, talon pour cérémonie, mariage, lépp loo soxla rek kon mi ngi ci biir.
Lépp moom boo taxawee, parce que des fois dañu am dàll cérémonie, am dàll yoo xamante ne peut-être pour à la légère la, am dàll yoo xamante ne pour génn la. Loo soxla rek boo ñëwee, catalogue baa ngi fi, dañ lay trier, nga xool li nga bëgg, nga ni bii laa bëgg, après ñu xool couleur bi nga bëgg, ñu toppatoo la lépp. Mais loo soxla rek moom mën dañ koy liggéey.
Émission bu mag bi la mi ngi lay jaajëfal, Seetu Sénégal, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak waa Sénégal.
Ah, macha Allah, maa ngi sant, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, yéen waa TFM yi ñu fekk fii jëm ñu découvrir, xool nu ñuy liggéeyee nangam nangam. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm.
Grand Ba. L'Afrique a son grand ba. Grand ba. Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la, bi bésu fet ñëpp di waaj, góor ak jigéen ma ni pare leen, bésub sañseek mbégte la, adduna yëpp daje fa, ku la fa jiitu nanga ko fa fekk, fexeel ba buñ la ko nettalee.
En tout cas li daf ma neex ba ci sama biir xol bi, élément bu dugg rek buy génn ñu tegal ñu li nga xam ni moom mooy teaser wala bande annonce bi nga xam ni mooy lancé li nga xam ni moom mooy le grand bal avant premier bi nga xam ni mooy xew fi nga xam ni mooy ci Grand Théâtre, waaye waajal le 18 juin, ce samedi boobu nga xam ni tabarkàlla moom la Espagne, Italie, Hollande, Allemagne, Suède, Angleterre, Amérique, Suisse, ñëpp rek moom la ñuy waajal la fi ñu toll ni. Mën naa ni Europe gépp, waaye fi ñu toll ni maam daan li daw yaram, li tooyal xol yi, li jeexal xol yi, li nga xam ni moo metti ñëpp te événement bi yegg seegul mooy billet amatul.
Waaw, daa am. Wallaahi. Abaa, loolu maa la ci mën a wax lu leer nañ na. Am na ñuy ñàkk foo xam ne ñu nga Europe, dañ may envoyé message. Barki démb am na ku ma ci woo ne ma raan fi mu toll 50 billets laa jëndoon, mais dama koy réserve ba xaar ba affaire bi doog a ñëw. Yaakaar naa bu ma juumul dina dama woon sax naa la envoyé audio bi. Waa ji ne ma damay réserve ok billets yi, parce que fi mu toll nii gars yi yoroon ay billets yëpp jaay nañ seen i billets, affaire yi amul.
Am na ku ma woo ne ma ndax fii am na ay billets.
Sénégal.
Événement bu war a xew France.
Waaw.
Mu woo ma ne ma ndax fii am ngeen ay billets, ma ne ko waaw. Mu ne ma ay billets lan la, force la wala kii, ma ne ko le 10 Grand Théâtre avant premier bi am na fii.
Très bien, waaw.
Ba ngeen leen waxee kaay leen ngeen jënd billet.
Waaw, jëndu leen.
Waaw, ñëwuñu.
Dañuy bàyyi ba événement bi romb.
Waaw.
Ñu bëgg a laajte ay jënd ay billets. Waaye restaurant bi yëngal réew mi fi ñu toll. Restaurant bi lëmbe Sénégal fi ñu toll.
Bana.
Moo taqaloog casino.
Dëgg la.
Restaurant boobu mu ngi tudd Seven Seven.
Oh.
Dem naa fa sànq, maa ngi ci nuyu sama rakk yi ñoom Badou.
Dëgg la.
Ñoom Jonathan. Ña nga ca biir restaurant ba. Dégg naa nag ay xale di kaas naan restaurant ba dafa seer. Gis nga jaw.
Ah, gastronomie.
Bu dee da ngay takk ay jaaro yi jaayee ci marché bi, nu mu tudd?
Pakoti yi.
Looy def ca bijouterie ba bay laajte or te xam ni yow li nga yor ay pakoti la mën a jënd.
Waaw waaw.
Restaurant ñu ubbi ko.
Waaw.
Restaurant bay dox.
Waaw.
Ay doomi Sénégal ubbi ko.
Waaw.
Investir ci.
Waaw.
Di ko jaay.
Waaw.
Am na Turquie, am na Allemagne, am na Amérique, am na fu ne.
Waaw.
Ay nit di fa dem di ko jënd, ay star di fa dem, ay célébrité di fa dem.
Waaw.
Ñu koy snap, ñun ñëpp ku ci nekk di rêvé naan fii bëgg naa fa dem.
Waaw.
Ñu ubbi la loolu ci réew mi.
Waaw.
Ci Seven Seven fii ci Almadi.
Waaw.
Nga war faa dem lekk, nga naan dafa seer. Yow bu seeree, Mame man taxuma.
Waaw.
Yow taxoo.
Déedéet.
Chaque jour day fees.
Déedéet.
Boo commandé wul.
Waaw.
Boo bindul sa réservation, boo demee doo dugg.
Doo dugg.
Ndax day fees.
Waaw.
Ngeen génn ci réseaux sociaux yi, moo tax ma dem ba yegg ne leen.
Waaw.
Xaw ma leen, xamu leen.
Waaw.
Bëggatuma déggati ci yéen kenn ku wax.
Waaw.
Yéen liggéey ngeen mën, def leen ko.
Liggéey leen.
Wàllu wax ji.
Waaw.
Ba leen ko fayeku ma leen.
Waaw.
Ñaanu ma leen, saraxu ma leen, te su ma ñëwee lekk damay fay.
Waaw.
Waaye dinaa wax ba ñu xam ni nit ñi dinañu bàyyi ñu investir ci réew mi, ñu yàq investissement réew Kenn du def lu baax.
Waaye loolu kenn daa xam. Lu baax kenn mën ko am ci réew mi.
Kenn du ko wax.
Ah.
Ah.
Waaye léegi réew mi lan lañ bëgg léegi?
Bon.
Ah.
Bëgg lu bon.
Yow mën ngaa yor à 1500 di dugg ci restaurant boobu.
Waay yow.
Ah, di xaar weccit.
Ah.
Ah, yow looy ko am commencé gis. Ah, yow. Ñoo 300 nga yor. Loo fay wut?
Xale yi organisé nañu benn événement bu rëy. Loolu ci kanam dinañ ci ñëw.
Waaw.
Te man avant premier wu Youssou Ndour bi, Ibou Diagne, man ak yow ak Mamran mii.
Waaw.
Balaa ñuy dem ca Grand Théâtre, dañuy jaar ca Seven Seven.
Waaw.
Reer ba noppi.
Waaw.
Doo ko dem.
Dagan na kay.
Reer snap yow kii yow Yow.
Dagan na. Dagan na.
Da ngay weddi.
Te kii dafa ne ci buum.
Bàyyi ko mu continuer.
Da ngay weddi.
Day fàtte.
Da ngay weddi.
Day fàtte.
Yu de mii. Waaw, da ngay weddi. Da nga naqaree séqal teranga. Da ngay weddi, da nga naqaree séqal teranga trop.
Hôtel ba rek mu ak Futurs Médias
yu de ci hôtel ba rek ak groupe Futurs Médias. Yu de ne kii may na ma carte crédit, nga ne ko waa ci biir oto bi laa la jox. Ngay weddi. Te semaine semaine bu ñu yeggee reer.
Waaw.
Waaw.
Bu ñu reeree Waaw.
semaine semaine gi lañ reere. Amul weddi.
Si Yàlla yóbbu jàmm.
Da ngay weddi.
Ah, den reer. Ah, jat fa weddi na.
Su boobaa du ma weddi Abba.
Le 4 juin, le 4 juin. Doom.
Waaw.
Ma nièce, le 4 juin. Ca La Paillette ak Zal Seck. Yéen ko organisé. Xale yi ñoo am jom.
Am nañ jom.
Waa Jadis ah ñoo ko organisé. Xale yu am jom organisé.
Griots.
Waaw, les jeunes griots ca plage bi nga xam ni moo nekk ca géej ca BCEAO. Ñu organisé fa kooku nga xam ni mooy Zal Seck. Vraiment ñu ngi leen di encouragé bu baax. Nga xam ne ñu ngi ci yoon bu baax lii laa bëgg. Ay xale yu nekk ci yoon.
Waaw.
Xale yu am jom.
Foofu la gis nga Aba. Réew mi li ñu soxla mooy lii. Ay gune yoo xamante ne di leen bàyyi xel ci jom ji maam ñi daan dunde. Ñii xam nga ne bokk na ñay dagg feeraay ba la ca nga xamante ne mooy ci terrain yi.
ak ñi Ñi yor scooter yi ba ci biir kër di leen dagg ak.
Aba, loolu du Sénégal, mënu maa gëm ne Sénégal la.
Fii la.
Waaye man nan ma ko envoyé léegi.
Fii la.
Waaw, réew mi kenn ku ne du ut tuul, tuul duñ ko wut tuul. Waaw, ma ne nan wut tuul.
Wala doxantoo pompe yotox.
Waaw, nan wut tuul.
Gis naa xale yi dugal ko ci internet bi.
Ñëpp ci war a
Naan ko ci ne wutal sa pompe, ku la jege tey nga piis ko. Keneen ki nee na dëbbu leen kaane def ko pëndax. Parce que bu fekkee défendre
Man de damaa waaru.
Am na kuñ ci jàpp.
sa bopp doo ko mën. Waaw, am na kuñ ci jàpp.
Am na kuñ ci jàpp.
Am na kenn.
Xam naa mooy tax ñu jàpp ñëpp. Vraiment réew mi naqari naa ute. Réew mi naqari naa ute parce que Ibrahima Diouf mii ki nu jàpp.
Waaw.
Ibrahima Diouf la tudd. Man bi ñu ma nee Ibrahima Diouf la tudd, man sama film dafa ñu rës.
Ibrahima Diouf.
Nga ne ah sama caméraman ba Ibrahima Diouf.
Ana Ibou.
Waaw, nan ko wane, nan ko wane ci journal bi.
Sant nañ ci Yàlla.
Nan ko wane ci journal bi.
Réew mi naqari naa dem di wuti.
Waaw.
Réew mi boo ko toppee mooy kenn waratul dem wuti. Kenn waratul am jom ndax dañu lay bàyyi nga dem wuti yow. Ba am ñu nangu ko.
Waaw, ñu nangu ko. Waaw, loolu amoon na bu njëkkoon nangu sa mburum ndékki, waaye yooyu loolu àggu na la. Léegi loolu la ñu bëgg andiwaat ci réew mi. Da ngay wuti ba pare ñu nangu. Waaw, nangu sa mburum ndékki amoon. Waaw, loolu la leen andiwaat.
Ay ci dëgg la.
Ah, loolu ñu ñu sonn nan.
Te kenn rafetlu ko. Kenn rafetlu ko ndax xam naa da bu njëkk ci sa biir kër nga daan sauvé we. Bu fekkee nag léegi sa biir kër sa du tax nga raw. War nañ seetaat mbir yi bu baax a baax te xam ne xale yi koy def, ñi ñu koy def seeni frère lañ.
Dëgg la.
Seen lépp lañ ak ndax xam ne dugg ba sa biir kër, ñu fekk la fa ak jaaseg yu kenn xamul. Ah, doy na waar daal, xale yi góor yi nañu bàyyi seen xel yi.
Tàng na tàng goo xamante ne boo ci doxantu woon ba laaj détenu yi, wallaahi dinañ leen bu leen yeboo ngeen defaraat seen fecc ci biti.
Mais xam nga tamit
ñi ngi dugg ci tàngoor bi, kaso yi dafa fees dell te dafa tàng. Ku ci def nag noo xamante ne naka sa du noonu ba caabi féete la ginnaaw, di nga sonal sa bopp, sonal sa askan, sonal seen waa kër.
Dina metti ci yow. Yow.
Waaye dina metti ci yow.
Xam nga yaayu Cheikh.
Dëgg la.
Mun a sekk.
Maa ko xam mu naas mel Mbokk ndeyu yaay yaayu Waali.
Sama yaay la. Yaayu Waali.
Mbokk ndeyu Assu Mbay Jéeri Ngoone Maalobe Samba.
Maalobe Samba.
Sama xarit.
Fekk Suisse.
Man moom
Astu Mbay, waaye mun a sekk sama yaay ji, xam nga la la def.
Dafa gën.
Promoteur bi daat tëgg Waly Seck.
Dëgg la.
Le 25, le 20, le 24, le 25 ak le 26 ca fii fee ca Amérique. Ca Washington.
Dëgg la.
Le 4 juillet mu yóbbu Waly ca Atlanta.
Maa dégg.
Mun naa sekk sama yaay ne ko boo ci boolewul Abba mu présenté ko baaxul.
Maa dégg dëgg. Dafa ñàkk Wallahi ñàkk Dëgg la.
Sama yaay jee gën. Sama yaay jee baax. Kenn du sama yaay.
Munaas xanaa daf maa fàtte moom tam.
Yàlla na Yàlla defal ko Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, kenn du moom.
Munaas na bindaat Ndax xam naa ne dina bëgg ma àndaale ak yéen.
Doomu yaayu Astu Mbay Jéeri Ngoone maa Lawbe Samba.
Te moo ñuy jëndal sañse yi, borom dàll yu baax.
Kenn du moom.
Ku mu jaayul dàll ci réew mi.
Neex a fekk Paris.
Barke yonent bi.
Lu baax daa am Mën a sañse.
Neex a fekk Dakar tam. Ah, am
Am goût, kenn du sama yaay ji. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Man dañu may wax ne xa fekk a Jurbel
Yàlla na Yàlla sàmm.
Nuyul Deshiba.
Yàlla na Yàlla sàmm ko. Léegi ba tey ci Bercy bi la ñu nekk.
Nuyul Deshiba, sa doom bi mi ngi lay seetaan, moo tax muy woote sànq ba tey. Deshiba, nuyu ko.
Desiba moom la kan?
Sa doom, sama doom.
Sa doom ban bii joué wala du moom?
Deshiba bu ndaw bu jigéen bi. Yow ku góor ki nga xam.
Desiba Am nga doom bu ndaw?
Ah, yow tamit.
Bu am ñaataat?
Dégg si meer xamoo ko.
Ah, bu ñaataat la am?
Ah, à la 5 ans.
Nañ waxtaani. Ah non non non, 5 ans, 5 kooku sama doom la. Kooku sama doom la, 5 ans. Pour man sa doom yi la.
Ngoone bii dégg si meer, nuyu ko.
Yaay booy, sama yaay, maa ngi lay nuyu bu baax Desiba. Ah, dëggeen simeer sama yaay, maa ngi lay nuyu. Yàlla nga sut sa turandoo ci ay at. Ah, yàlla na nga ko sut ci fulla, sut ko ci fayda, sut ko ci taar. Macha Allah, sa turandoo yàlla na Yàlla sàmmal ni ko. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Tubaab lay Laaj ko tubaab la.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, tubaab lay wax. Ayca, ayca, on vous donne une dédicace à toi, notre fille Deshiba. On vous souhaite le meilleur. Hein, vie encore, on t'aime, on t'adore et puis on te souhaite de passer l'âge de ton homonyme. Hein, on te souhaite D'avoir plus la beauté que ton homonyme, plus le ngor, maanaam le courage, lépp rek, la foi, lépp rek sa turando, yàlla na nga ko sut lépp, que tu sois la plus longue que ton turando.
Boole ka
Ayca, nga ni fu nekkoon?
Nuyu waale waa Ngaay ak waa Bambey. Maguette Diop maa ngi koy nuyu. Waa Ngaay nee na ñu ngi ñuy seetaan en direct. Ablaye Lo, Modou Lo, ay defarkatu dàll rek. Xam naa dàll yi kolle wone moo leen kii la, ñu ngi may duppe nii dina ñu ngi may seetaan en direct.
Am nañ fa dàll bu baax bu ñu duppee mbegere.
Mbegere moomu laa wax nag, mbegere Ablaye Lo dina ko Di nuyu waa Ngaay, rawatina sama mag jafa nekk Ndeye Gueye ak ki nga xamante ni mooy Abdou Mbeng.
Yëpp ak loxo nañ koy defee. Ñëpp dañ koy ñaw.
Di nuyu ngéwal gi yëpp foofu ca biir Ngaay. Di nuyu tamit waa Parcelles Assainies gi ma jógee, ndax nit ka fa nga jógee waaj li Maam Raan di wax rek ak waa Jàmmalaay. Di nuyu ñëpp ndax munoo lim. Jatu Gueye mu ngi ci kër ga di ma ak sama jéeg.
Waa Ngaay moom bërki dem daa romb Ngaay.
Damaa romb.
Romb, waaw,
Romb naa ñu ko dàll yi, ma xam ne ñii waa dëkk bu am jom la.
Xam nga Saint-Louis boo fay dem da ngay dem
Waaw, da nga romb Ngaay. Waaw, ñu am jom. Di ñaan waaw da
Dem nga Ngaay. Man nag Ngaay moom xaw naa fa gëj nag moom. Ngaay moom gëj naa fa lool, waaw.
gëj nga Ngaay. Waaw, may nuyu Waaw, ñoom Ayda.
Damay gëj Ngaay, waaw. Yow moom da ngaa romb Ngaay moom.
Waaw, damaa romb Ngaay, damaa romb Ngaay ndax jëm woon Ngaay.
Yaa ngi woon Ngaay moom.
Waaw, romb, damaa romb Ngaay ndax jëm woon Ngaay. Waaye Aba Waaw, Ngaay neex na.
Te noonu la Ngaay neexe nag. Ngaay ci der.
Aba dem
Der Ngaay mën a defar dàll.
Waaw.
Ngaay mën a defar saak ak ceinture.
Ngaay ay nit yu am jom ñoo fa ne. Waaw, ñoom xala dara du ay dàll kase. Am na ay sër.
Gëj nga Ngaay.
Ah, dem naa Ngaay, dem naa Ngaay, wàcc naa Ngaay sax, naan naa fa léwal. Waaye leneen li may wax mooy di nuyu góor gi Njaay, borom 2G Couture, moom moo génn fii vaccin bii la jàpp boo yóbbu ko ci valeur boo xamante ne ni boo ñëwee Thiaroye sur Mer ci station bi, 2G Couture mu nga fa. Góor gi Njaay doon xale boo xamee xale bu am jom. Waaw, ñawabe la yoroo bi mu amee ñaa 15 ans lañ ko yóbbu ñawabe. Mu doon xale bu am jom, maa ngi koy jaajëfal, di ko nuyu, di nuyu waa Thiaroye Géej, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Yëmbal, ñoo bokk Yëmbal. Fu ma nuyoo Yëmbal, nuyu nga Yëmbal. Di nuyu Cheikh Gallo Thiaw Laay, Imam Diop. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo nuy bëggee, di nuyu waa bitim réew ñi nga xam ne ñooy bëggee Mamran fu ne.
Suñu sang bi.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Ayca, loolu fa la ñu nekkoon ni ba tey mooy li nga xam ni mooy événement bi nga xam ni moom la réew mi yëpp di waxtaane, adduna bi sax laay wax, ñëpp moom la ñuy waxtaane fi ñu toll ni international yi ñu ngi wàcc li nga xam ni mooy événement les joueurs. Waaye ñi nga xam ni artistes yi nga xam ni ay ndaanaan dëgg lañ, Youssou Ndour invité na ñetti artistes.
Macha Allah.
Ay artistes internationaux.
Déedéet kiñ.
Ay ngandam maami artistes, ay artistes de renommée, ay artistes yoo xam ni tabarkàlla bu nu ñoom rek ku ci nekk mënoon ngaa def Bercy.
Dëgg la.
Youssou invité leen.
Nga ne ma.
Ku ci nekk ci ñoom bu woyee quatre morceaux, yaakaar naa ni am na ku ci war a intervenir.
Non.
Te ñooñu artistes yooyu amul sénégalais.
Déedéet.
Te ay artistes la yoo xam ne àdduna dañ leen di wër.
Ay waay.
Moo tax Bercy boo jëndee benn billet dafay mel da ngaa jënd cinq billets.
Ku ko rate ren.
Waaye Tàngaay yu tànda lan la?
Jëndal nga Youssou bi.
Yow li nga andi nii lan la?
Mamran.
Wax naa leen ko.
Li taxoon ma dem ci soirée de gala Idrissa Gana Gueye, loolu nag soxla woon naa ci ay image quand même.
Waaw.
Blague à part, mais soirée Idrissa Gana Gueye bi mu récolté plus d'un milliard pour jëm ci xale yu feebar ci Sénégal. Loolu ba pare, li ma ci gën a neex mooy acte de patriotisme bi.
Effectivement.
Idi, il a invité que des Sénégalais. Bu weesoo ay xaritam yi muy liggéeyal. Waykat yi ay Sénégalais lañu.
Wallahi.
Artiste bi doon peinture ab Sénégalais la.
Effectivement.
Invité maam les célébrités, directeur Birane Ndour, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk sport bi, autorités yi ñëpp rek ñu daaj leen fay ñëw invité leen fa. Vraiment mu nekk lu am solo loo xam ne image yi bu nu ko amoon dinañu neex trop trop trop. Soirée bi c'était extraordinaire. Mu jaay fa ay bal, jaay fa ay maillot, jaay fa tableau bi nga xam ni buubu design.
Lii mooy tax sax da ngay fier nekk sénégalais, parce que da nga gis dañ ko partagé bu baax ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi. Donc moom day tax xale yi nga xamante ne dañ ko sopp di football bëgg a góorgóorlu def ni moom. Donc dañ koy ñaanal mu eggale ci lancé bi, ñeneen ñi mel ni moom moo ñu war a mën a góorgóorlu def li ne mel. C'est un gosse à féliciter. Idrissa na moom.
Ay jàmbaar lañu.
Wallaay.
Law la ca.
Jàmbaar lañu.
Ay ambassadeur lañu.
Dañ lay sagal de.
Parce que ñoom dañuy taxawal Sénégal.
Effectivement, mooy ambassadeur bi ñuy wax.
Sagal ñu fu ne. Comme lu ñu def rek mérité nañ, te lu ñu def ci réew mi lañ koy indiwaat. Comme dañ leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen seen xel te ñu yeggale seen sago.
Non, c'est fier.
Wallaahi.
Di ñaanalaale sénégalais yi mel ni ñoom ñëpp, ndax ku ci mel ni yu yooyu lay def, ndax lekku dara bàyyi lu mu fa jëli da koy di bokk ak jaam Yàlla comme Yàlla na Yàlla wéral seen baat, bàyyi leen ak seen xel ba ñuy yeggale lu baax ñuy def ci ñun ñi, ndax lu mu fi gën a yàgg muy gën a neex ci ñun ñi.
Wallaahi. Wane na yoon bi moom ba noppi.
Une minute laa yéeg ci kaw scène bi, une minute lañ ma may ci kaw scène bi.
Ban seen?
Ma yéeg fa.
Def la la sax.
Idi, li ma ko waxal leen rek la.
Ndeysaan.
Nooy les Sénégalais sont fiers de toi.
Effectivement.
Fierté Ibou Diagne.
Wallahi.
Ma ne ko les Sénégalais sont fiers et contents.
Dëgg la wallahi.
Parce que tu as Pensé à nous tous.
Dëgg la.
Boo pensé suñu ay doom, pensé nga ci ñun ñëpp.
Ba pare sóoraale avenir bi.
Et tu as offert un maillot à notre cher président de la République.
Ndeysaan.
Juste erreur bi ci am mooy les Sénégalais, c'est pas une obligation, mais on vous demande solennellement, prochainement, que tu revois la taille, s'il vous plaît. Il l'a accepté et on a avancé. La salle, waaw, la salle s'éclatait de rire, mais vraiment c'était un mot que je devais dire et je l'ai dit comme ça. Ils l'ont accepté, mais ils ont rigolé quand même.
Oui, Abba, c'est vrai. Xam nga ils ont rigolé.
Ils ont
Pour rappel, Abba, loolu France la.
Waaw.
Waa France.
C'est de l'humour quand même.
Waa, de l'humour, mais mooy tudd.
Son excellence.
Fii ñu ngi Sénégal.
Salle baa ngi Salle baa ngi nii.
Ah.
La salle est là.
Voilà, France.
La salle est là. Donc ñu ngi woon ci vente bi nga xam ne moom lañ doon def. Et vraiment mu nekk lu am solo.
Du xam nga préfet Djibi Diallo?
Ku baax. Waaw, ñooñu ñu baax.
Nan lañ koy woowee?
Xam nañ ni humoriste la. Xam nañ ni humoriste la, ku baax la, damay ambiance rek. Président bi ku baax la. Mu ngi nii, opposition baa ngi nii. Ñu ngi am ay problème. Président bi ku baax la. Yaa ngi may dégg. Yaa ngi dégg li xew ci salle bi et gis nga culture réew mi. Gis nga culture réew mi ni mu ko jëlee, vulgariser ko. Gis nga ni mu jëlee culture réew mi, daal di koy yóbbu ca Paris. Yóbbu ko ci biir ñoo xam ni peut-être mënoon nañoo xam suñu réew mi ci football kese. Xam nañ ni ñooy champion d'Afrique. Ñun xam nañ ni ñoo jur Sadio Mané. Xam nañ ni ñoo jur Ismaïla Sarr. Ñoo jur Ahmadou Bamba Dieng bi nga xam ni moo dugal bii bu gën a rafet ci championnat France bi.
Dara ji nekkoon
Ñu ngi koy félicité moom tamit bu baax a baax a baax. Xam nañ ni ñoo jër, ñun ñoo jur champion France bi nga xam ne mooy Idi, moom mi woote woon soirée bi. Mais mosuñu woon xam ni am nañ artiste bu tudd Boubou Design. Ñoom Picasso lañ doon xam. Mais xam nañ ni ku doon Picasso ci loxo, ku doon maanaam ci talent, ci may gu Yàlla, ñëw na mu tudd Boubou Design.
Waaw, mu nga fa ñëw. Il est connu de par le monde.
Ñoom xam nañ ay Céline Dion, xam ay yeneen artiste, waaye xamuñu woon Daara J Family. Même bu ñu leen xamoon, ñu wan leen ko. Mbappé toog, Neymar toog, Daara J Family way, loolu fierté la. Idrissa li mu def dafa rëy. Culture réew mi la yóbbu. Ñoom xam nañ ay daju.
Sénégalais yi.
Wala xam ñooy.
Waaw.
Am na du ñàkk na ñenn ñoo xamante ne xamuñu woon sénégalais ci ñi fi nekkoon nii.
Si.
Parce que wax dëgg fa Yàlla, rencontre bu exceptionnelle.
Dëgg la.
Bu mag moo nekk nii.
Dëgg la.
Tax na ñu gënaat xam Sénégal. Parce que c'est vrai que coupe bi, mais tax na ñu gënaat xam Sénégal.
Xam nañ daju. Xam Mat Pokora.
C'est exceptionnel.
Mat Pokora mooy je me rappelle le jour où je t'ai vu mon amour et qui aurait pu l'imaginer que le destin fougueux comme je l'étais aurait pu nous rapprocher.
Dëgg la.
Tu m'as paru si belle, un baiser comme une étincelle qui me donne un nouvel avenir, tant de plaisir. Je t'aime au-delà de tout. Mais Mat Pokora, Mat Pokora xam nga moo wayoon lool. Mais ñoom xamuñu woon Dip Doundou Guiss. Moom indi na leen Dip Doundou Guiss, ñu xam ne Dip Doundou Guiss mooy le meilleur rappeur, wala il fait partie des meilleurs ak sa génération, les Ngaaka, les Samba ak ñooñu. Xamuñu woon Abba No Stress.
Xolo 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 Birane.
Jamel Debbouze la ñu xamoon, Gad Elmaleh la ñu xamoon.
Birane.
Indi na leen ki nga xam ni moom mooy Abba No Stress. Xamuñu woon directeur groupe Futurs Médias. Ki ñu xamoon mooy directeur Canal, directeur TV5, directeur
Lay mag yi.
CNN. Waaye indi nañ leen le plus jeune DG de toute l'Afrique noire, son excellence monsieur le directeur général du groupe Futurs Médias. Kii yaay katee yaayam moom la ñuy jooytu noppeeguñu. Yaay jànga ñu denc ca Daaru Musti, taalibe Serigne Ousmane bi. Kii baayam mooy le roi des mbalax, l'ambassadeur de la culture africaine. Baayam dégg na raaye bu ne, dégg na ministre, ndax nekk na ko ci li nga xam mooy culture, nekk na ministre bi conseiller son excellence le président de la république. Bàyyu kii nekk na ambassadeur culture africaine. Bàyyu kii nekk na président, ndax mooy PCA groupe Futurs Médias. Bàyyu kii nekk na li nga xam ne mooy roi, mooy king di mbalax. Bàyyu kii nekk na académicien ca école ba nga xam ni mooy école bu mag ba nga xam ni fa leen di jàngalee musique. Bàyyu kii nekk na ko. Kii moo ma sigil keroog, moo ma sagal sama wax ju bari ji yëpp. Ba may wax ci ñëpp damaa ñëw toog, ba may wax ci ñëpp damaa toog, bi may wax ci kii jug taxaw.
Taxawal.
Ba ma fekkee France, daf maa wan ni moom mooy sama directeur.
Ndeysaan ak ay.
Laay Birane ah.
Yaa gën a wàcc.
Kii ni ma def biir France, man Birane ba mu lambee poos.
Nga tiit.
Maodo Malick.
Boobu am na fi bor.
Tegal ñu kili bu papay kii. Ma ne tegal ñu kili bu papay kii.
Yow Birane, est-ce que joxo la pour man juum?
Tegal ñu kili bu papay kii.
160,000, j'ai presque envie de parler anglais, s'il vous plaît. Je vous l'avais dit, l'Africain, le Sénégalais, accompagné de son super étoile, Na loxo yi daje, tàccu leen nii, Youssou ngi nii, Bercy ngi nii, Africa ngi, ñëpp a dajaloo. Sëriñ jox naa la sama xol wala jënd di la gunge leen foo bëgg ñu dem fa lii su la doy xaw ma lu lay doy. Man su ma amoon avion tey ma bay di la dawalal foo bëgg ñu dem fa lii su la doy xaw ma lu lay doy.
Ayca, mu ngi noonu. Donc ñun ñëpp événement yi fi ñu toll nii mooy suñu yitte. Yitte yi mooy avant premier bi le 10 fi nga xam ne moom mooy ca Grand Théâtre, ak li nga xam ni moom mooy la date le jour J nga xam ni mooy xew le 18 juin foofu nga xam ni mooy ca Paris. Li billet yi jeex tarkalla te Youssou ba tey ngaangagu ci, génnagul wax, communication bi commencé gul. Le 18 la Youssou nee na ci lay commencé communication bi pour juste un mois ñu mën a wax ci li nga xam ni moom mooy le Bercy. Communication événement bu toll noonu, billet yi jeex, communiqué woo ko lu dul ci benn weer, daal di koy jàpp ci 3 mois, billet ya jeex. Kenn du Youssou Ndour wala ñun dañuy laajte kan mooy Youssou Ndour. Li ñu mayoon ci waxtu jeex na fi ñu toll nii.
Waaw.
Mame Rane.
Aba li Youssou Ndour moom kenn dootu ko présenté kenn. Ndax réew mi amul kenn ku nuy kuy lam-lamee jëf ji mu fi def. Ah, yaakaar naa Youssou Ndour, yaakaar naa kenn dootu ko présenté kenn. Du ñu def lu di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm. Ndax nga ibbi bërëb, ay doomu aadama nekk fa, Yàlla def seen wërsëg jaar fa, ñu fay suturlu. Loolu rek doyoon na pour ñu war kaa jaajëfal. Rawatina mu def li nga xam mooy Bercy. Bercy ñi ci mën a gis seen bopp dafa bari.
Du jeex.
Waaw, du Youssou Ndour kese, parce que Bercy tey programme la boo xamante ne événement la. Bu amee ña nga xamante ne ñooy doomi réew mi nekk foofu, kenn ku ci nekk Waaw, dañ ciy gis seen bopp.
dañ ciy gis seen bopp.
Ñu koy jaajëfal di ko di wax ne que daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Am na solo, am na solo. Xale yeey ñu ngi dundaat billet yi di ko jaayaat di ci am dara. Ñi nga xam dañ fa yor ay salon de coiffure nekk ay doomi réew mi, ñu ngi ci am dara. Ñi nga xam dañuy ubbi ay place di jaay, ñi jóge Amérique, jóge Espagne, dañuy dem ci restaurant yi di lekki. Donc moom Youssou mu ngi def loo xam ni xamul sax lan la ci def ci ginnaawam, mais ay nit di defar ay millions yu baree bari ci ginnaawam.
Crise économique bi amoon moom.
Wallahi.
Du fa amati.
Wallahi, wallahi.
Ci liñ doon jooy naan crise économique moom, je pense que bi pas dinañ relever waat bu baax li nga xamante ne moom moo di seen économie, parce que comme ni nga ko waxee, dëkk bu nekk dina fa ñëw te ku nekk dina neex fexe am li nga xamante ne moom moo di tuuti xaalis. Ñii dinañ génn luy seen ay néeg, ñii dinañ jënd ay ticket, borom salon yi, ñiy jaay yére, macha Allah. Donc période bu baax lay doon incha Allah li nga xamante ne moom moo di le 18 bii ñu dëgmal.
Monsieur le maire Mass Diagne mooy maire Tivaouane, ñu ngi koy nuyu moom itamit bu baax. Don Diego mu ngi lay nuyu, sama papa Sala Bigué maa ngi lay kontaane bu baax. Waa DMC Couture Abdou maa ngi leen béggee bu baax a baax. Yaakaar naa ni raan li ñu mayoon ci waxtu moo jeex. Balaa may jox femme yi ma jox la yow nga tëj ba noppi.
Waaw, ni ñuy tàggatoo rek mooy di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan. Li may wax chaque jour rek, émission bi moom maanatunoo reculer ci émission bi ndax ñi ko bëgg dafa bari. Bu yeexee commencé sax kenn ku ne da lay woo di wax ne fan la émission bi toll.
Mais ñoom nañ ñi fan yi nekk ma fi woon, dama demoon France.
Waaw, xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ne ñëw nga, ndax yow boo ñëwee ñu xam ne ñëw nga. Waaw, ñëpp ñëw, ni ñu xamee woon ne dem nga, ñëpp xam nañ ne ñëw nga, ndax boo ñëwee dañuy xam ne ñëw nga. Waaw, di la wax rek di la jaajëfal yow tam, di la wax ne la manqué woon nga nu, parce que Yàlla defal na la nga nekk nit ku baax, bokk ci ñi nga xamante ne ni tey da nga dugg ci xolu Sénégalais yi. Gars yi la bëgg danoo bari. Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu waa Caaray, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu sama rakk ji ma àndal Baye Assane Cheikh, moom ñoo sama rakk la. Mu doon xale boo xamante ne ni nit ku baax la. Kii papaam suma grand la.
Ñu otesu.
Waaw, Waaw, déedéet, dañoo xaw a nur bokkuñu fu ñu jógee.
ñoom ñaar ñëw otesu.
Baye Assane maa ngi moom a ànd. Waaw, di nuyu Maodo Mbaye papaam. Waaw, papaam bëgg mbaxal lool, mbaxal jaral ko lu ne.
Papaam moom.
Waaw, mën na see mere. Mbaxal bëgg na ko lool. Ma koy nuyu waaw papaam. Mosuma gis ku bëggee mbaxal ni Maodo Mbaye. Ma koy nuyu di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu waa Thiaré ñëpp.
Ah dërëm ah.
Non, mbaxal ak saal noonu moom lay dundee.
Mbaxal bu tooy wala bu wow?
Lébu yëpp la.
Mbaxal bu tooy la bëgg wala ah bu tooy la bëgg. Mbaxal bu tooy la gën a bëgg. Mën ngaa tëj, mën ngaa tëj.
Di wax ni rek.
Nee na moom borom këram dafa bëgg mbaxal mu tooy.
Waaw, mbaxal bu tooy.
Mbaxal mu tooy la bëgg.
Pape Doudou Faye di ko nuyu caat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ne rek waxtu wi yaa ngi ñuy seetaan. Di wax ne noonu la ñu àndee woon tey. Abba dafa jëlaale ruube fële. Waa Paris dañ ko branché ruube mu ñëw rek duñu ruube. Di wax ni tey ki jaar si tenue bi muy Ameth Tidiane borom añam siwal, sama rakk ji ci unité 6 jàkkaarloog Brioche Dorée bi. Saa ku dem rek dina la defal tenue bu nice. Kanam gi nag mami sama rakk ji nekk si biir télé bi, mami borom Yoof moo defar kanam gi ba nit ñi mën koo xool. Cheveux bi xam nga ko bu laaj Pape cheveux sama rakk jooju nga xamante ni daf ma sës rëkk rek te du ma rëkk. Waa def ma tubaab bu kii nii ma amoon nag mbégte kontaan te jàkkaarloog jaw far ma jaw xoor.
Mamran ak Aba, di wax ne Aba, yow li nga jëlee Paris, il faut nga yóbbu ma Paris ndax ma mel ni yow, parce que man dama tooy torop.
Ah, bu dee yi fay am bëpp, da ngaa pare pour bokk ak ñoom day.
Ah, il faut Man pare naa.
Bopp, waaw. Ah.
Ma pare naa.
Pare nga lépp.
Pare naa lépp.
Ah.
Lépp. Ah.
Ah.
Pare naa lépp.
Pare nga.
Pare naa.
Ay ca jaw.
Maa ngi nuyu nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di docteur Mati Diouf, nekk nag ci centre de santé bi nekkee ci Tilène, une grande dame moom itam, nekk nag poste de santé boo xamante ne je pense que dinañ dem def fa un reportage, parce que ay jigéen rek ñoom ñoo fa nekk di ko diriger. Donc docteur Mati Diouf, ñi ngi koy nuyu, son assistant Souleymane moom itam, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee Pasteur ñoom itam, ku mel ni Diallo nekk ci Institut Pasteur, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen di joxaat rendez-vous incha Allah ci beneen bés. Mais merci à Ari. Ari nekk fi nga xamante ne moom moo di Gambie, moom moo ñu jox sélection t-shirt Balma yi.
Moom de.
Waaw, moom fi mu ne nii dafa bëgg nga nekkee HRM.
Boole Moom.
Ari, donc gis nga ko en direct, Abba validé na. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax depuis la Gambie, Abba.
Ayca, ñu ngi leen di kontaane bu baax waa Gambie, ñu ngi leen di bëggee sama directeur Babacar Ndiaye, président Teungueth FC, waaye mooy directeur Orix, ñu ngi lay kontaane bu baax, ma nga nii di ñu seetaan ca Gambie. Directeur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Donc di kontaan ci sama maire. Man wax naa ni maire ba man mooy sama père, mooy sama maire, mooy sama père, mooy monsieur le maire de Kolda, Mame Boye Diao, Baye Badou, Baye Zeyna ak Zeyna, moom la ñu dénk ki nga xam ne mooy Émilie. Maa ngi koy kontaan bu baax a baax a baax, di ko bëggee. Waaye sama PDG tarkal la nga xam ni bu may tukki kenn du ñoom ci man, gën ci samay argent de poche, gën ci sama lépp. Dooro PDG mooy borom xippil xool, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm. Moustapha Sow, borom Kaolack, neex a fekk Paris, yow tamit maa ngi lay béggee. Waaye monsieur le ministre Abdoulaye Sow, moom tamit urbanisme, maa ngi koy kontaane bu baax. Monsieur le ministre Abdoulaye Sow, ku baax, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Ministre bi mooy vice président fédération bi, ku baax. Fédération président bi tamit Augustin Senghor, ku baax. Maguette Seye, Maguette Seye la wala Maguette Sène, mooy ambassadeur bi nga xam moo nekk France.
Bitim réew ba ngay ñëw di ñu teral di
Waaw, ku baax moom tamit ambassadeur bi.
Yàlla nga gën a baax.
Wallaahi Ambassadeur bi, waaw, ambassadeur bi.
Lim ñëpp dawal nu saret.
Monsieur Maguette, ku baax waay, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, moom tamit neex a fekk France. Ku baax daal.
Léegi yow ñu baax ni ngay fréquenté,
nga France ñu baax yow.
Maa ngi gërëm borom taximaan yi.
Ñoom gab, ñoom gab, ah, ñoom Awa Yafa, ñoom Soxna Mbodj, ñu baax yow. Wallahi, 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 waa France yow.
Waaw, xanaa xamoo borom saret.
Ñoom Arona, ah, moo nekkoon ci CBC automobile, Arona te nekk France, ku baax. Louis Vuitton la jënd, daal ma koy jëndal parfum bi ñu def ci sama tur. Ku baax Arona, wallahi. Équipe technique bi, ñoom Alaaji Malick, ñoom Khadija Dafe, ñu baax. Ah, kii ñoom Ibou Diouf, ah, caméraman bi bokk ak sàcc bi tur, ku baax. Ah, ñoom Aba, ñoom Karim, ñoom Seet Tidiane, ñoom Nampalis, ñoom Lom, ñu baax, ñoom Ibou Diagne.
Ciao ciao.
Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la, bi bésu fet ñëpp di waaj, góor ak jigéen ma ni pare leen, bésub sañseek mbégte la, adduna yëpp daje fa, ku la fa jiitu nanga ko fa fekk, fexeel ba buñ la ko nettalee.